Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Rahim.
Ahlan.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew ak mbokk yi ñuy topp ci télé jumaa ji ak mboolem télé ak rajo yi nga xam ne ñu ngi toxal waxtaan wi ak site yi ak mboolem plateforme yi am, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaat, di wéy ak yéen rek ci jotaay yi nga xam moom lañu baaxoo amal at mu jot ci koor gi, ci bisi koor gi yépp, saa yu ñu jullee ajuma ba bu ñu jullee tàkkusaan ba ñu dog. Daayiratul Muxaddamatul Xidma di ko amal, di ci ànd ak ay boroomi xam-xam, di def ay waxtaan yoo xam ne da koy séddale ci ñetti pàcc. Am bis yoo xam ne dañ koo jagleel ay muxaadaraat, ay exposé yoo xam ne day aju ci benn domaine boo xam ne dañuy woo ku ko xam te mate ko, mu fàttalente ci ak jullit ñi. Bis yoo xam ne dañ koo jagleel ay laaj ak tont, ay fatawa. Am bis yoo xam ne nag bis yi jël bind la, ay duruus, ñuy jël benn tomb boo xam ne yitteel na jullit ñi ci seen dundu bis bu set, woo koo xam ne xam na ko te mate ko, mu waxtaane ko, fàttali ci ñi fàtte woon, xamal ñi xamutoon. Tey nag bokk ci bis yooyu, ñu ciy dalal suñu mbokk sëriñ Ibrahima Kebe, nekk boroom xam-xam bu jàmbaare lool, boo xam ne ci jàng, jàngale ak yare ci lay yëngu. Muy waxtaane tey nag ñaari tomb yu am solo, tomb yoo xam ne yitteel na jullit bu ne, ndax dafa aju ci nekkeenu njaboot gi, dafa aju ci gone bu juddoo ba keroog muy màgg, li war ci moom ci ñaari mbir, muy ñaari tomb yu aju ci nàmpal ak nu ñuy yore gone. Bariwaa na lu ñuy dégg diw da doon ngoro diw, ñu dem ba ci digg ba ñu ne kii kat mënoo koo takk ndax kat diw mi yaayam wala nangam nàmpal na la, yëfee jaare foofu yàqu. Ñu dégg yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ci benn xadis naan lu bokk ndey wala baay mën a araamal ci ab diggante, nàmpal mën na ko araamal, waaye loolu du ñàkk am na fu muy yem. Bu ko defee bu ñuy wax nàmpal, lan la ñuy tuddee nàmpal? Lan mooy tax ñu jàpp ne diw nàmpal na diw, bu fa àggee moom nàmpal na ko? Ndax bu ko nàmpalee benn yoon doy na, wala ñaari yoon, wala ñetti yoon, wala bu muucoo benn yoon far bàyyi baax na, bu dara génn bu génnut ndax baax na. Ak loola bu amee ba noppi tamit, lan moo cee mën a toftaloo ci ay diggante yu waroon a mën a am te du far am, wala yoo xam ne jàppoon nañ ne wërta am te nekkati yoo mën naa am, ndaxte mën naa am dañoo déggul woon dëgg-dëgg lan lañ jublu woon ci nàmpal. Ndax loola nàmpal ku toll ci nàmp la wala ku fer ci la bokk. Yooyu yenn la ci tomb yi nga xam ne Cheikh Ibrahim dana ci ñëw, dana àgg, bu noppee tamit dana ci tegaat tomb boo xam ne dafa aju ci wàllu xadaana. Xadaana nag mooy yor wala yar xale boo xam ne dafa toll ci ñu koy taxaw. Xale ni ko lislaam tërale mooy ne bu juddoo ba keroog muy mënal boppam, mooy ba keroog muy majeur, daa war a nekk ci loxo. Loxo yooyu nag yenn jiitu ci ndeyam ak baayam, waaye lislaam tëral na ko tëralin woo xam ne bu ca ndeyam ak baayam fàddoo tamit dana ko teg ci loxo yoo xam ne du tumuraanke mukk. Bariwaa na lu ñuy dégg jafe-jafe di am, nit koo xam ne baayam ak yaayam dañoo nekkatul, sëy ba dafaa nekkatul, wala boog dañoo bokkul fu ñu nekk, ñu naan doom ji kan lay fareel. Nga dégg ci léeg-léeg ñii di dem ci tribunal yi, ñii di xëccoo, ñi ñu naan maa war yor garde beeg nangam. Bu dee am na dëkk yoo xam ne danañ àgg ba ci naan la sax doom ji diw moo ko yor, wax ko yaay ji wala baay ji, tere kenn ki mu fay dem lu dul bis sàngam, wala sax tere ko ko far ba àgg. Mën nañoo àgg ci ne ko kutumbali bi mu dëkkee li ko wër ci nangami kilomètre bu fa jaar. Loolu lépp nag ay jafe-jafe yoo xam mën naa am. Lislaam nag comme dafa nekk diine joo xam ne jamono yépp ko tax a jóg, waxtu yépp ko tax a jóg, amul problème lu dul ne dafa ko amal solution ba noppi. Te yii bokk na ci yi nga xam ne ca ba muy tàmbali la ko amaloon solution. Bu ñu xamee lu suñu Ibrahima waxee kan moo war a yor gone gi, bu ñu noppee tamit ki ko wërta yor moom lan moo ci àqam ak fan la ci àqam yor. Yooyu yenn la ci yi nga xam ne tomb la yoo xam ne Cheikh Ibrahima dina ci ñëw ak ñun, ñu maase diglu ko te xerawlu ko. Yaakaar naa bind bu am solo mi ngi ñuy xaar.
Cheikh Ibrahima, bismillah.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñi nga am mbégte bu baax di nuyoo tey ziyaar, tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu boroom sàmm ko te aar ko, yokk wéram ak kàttanam, te naal yi nga xam ne mi ngi ko naal di ko doxal ci liggéeyal lislaam waaye liggéeyal Cheikhul Xadim, Yàlla suñu borom sottal lépp. Niki noonu it ñi ngi nuyu baax ak ziyaar mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal waxtaan wi, moo xam ñi ñu àndal jataay bi ak ñi ñuy topp ci bërëb yi fasantikoo ci biir réew, ci biti réew, jaar la ko ci jumtukaay xarala yi, waaye di ci jiital mbooloo mi nga xam ne ñoom ñooy taxawu liggéey bi di waa Muxaddamatul Xidma, di ko teg ci loxol kilifa gi nekk ci bopp bi, mu boole ko mbooleem mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ci liggéey bi, Yàlla suñu borom dogal ñu dëppoo ci ngërëma sëñ bi. Di ko noonu nuyu ñëpp rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi di teewlu waxtaan wi. Waxtaan wi, comme ni ko sëñ Muudu tam ubbee rek, ñi nga war a wax ci ñaari tomb yoo xam ne dañoo duggante. Duggante gi nag, benn bi day dugg ci bi ci des, bi ci des day yóbbaale bi njëkk bi, te mooy li ñuy wax ar-radaatu wal xadaana. Radaa bu ñu ko waxee mooy nàmp ak li ci aju ci ay àtte. Tombum ñaareel bi, xadaana, mooy lu aju ci yar ab xale bim juddoo ba nim doone mu kàllaf, bu dee góor wala bu dee jigéen nit, ba ni mu sëyee ba ñu koy jox boroom këram. Lislaam nag, ni nga xamee ne bàyyiwul lenn lu dul ne da koo indil ay àtte yu leer naññi, amul benn tomb wala lenn loo xam ne soxal na dundu doomu aadama lu dul ne lislaam jàngat na ko jàngat gu yaatu, lépp lu ca mat a xam lislaam leeral ko. Suñu boroom day tere nit muy dugg ci mbir lu dul ne daa xam la ci àtte suñu boroom. Suñu boroom day wax ne: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Looy def lu mën di ndaw, na nga ci xam la ca suñu boroom àtte, boo ko xamul nga war koo jàngi. Suñu Tuubaa day wax ci Tasawudu Sixaar naan: qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi sharci fiihi fa du nassi dalilun qat'i. Man kaana jaahilan bi fardihi wa lam yas'al fa nafsahu abada wa zalam. Dafa ne suñu borom araamal na ci mukallaf mu mën di doon muy jëf jenn jëf ju mën di doon lu dul ne daa xam àtteeb sharia ca loola muy def. Ndax boo xamut àtteeb sharia ci jëf ji ngay jëf, lim lay jural mooy def lu sharia di xaraamal. Li ñu war a waxtaane nag moo daa doon loo xam dañoo war a xam, dañ ko war a xam ci lan mooy àtteeb sharia, ndax bu dul loolu mën nañoo dugg ci def lu sharia di àtte ne dafa xaraam, ñu di ko def te duñ xam ne lii dafa xaraam. Te buñ xamee ne ci askan ni nga xamee ne doomu aadama dafa xaraam ci moom, am ñoo xam ne mu denc leen ngir jege gum leen jege ci wàllu askan, noonu la araame ci moom am ñoo xam ne mu denc leen wala mu séy ak ñoom ngir jege gim leen jege, te la war a jege ga ak nàmpal moo ko waral. Loolu nekk lu ñu war a xam. Waaye it bu ñu xamee loolu, xam lu aju ci àttey xadaana te mooy yor xale, danañu mucc ci jafe-jafe yu bari yi nga xam ne day faral di am ci ay xëccoog ñàkk a déggoo ci ak njaboot, comme ni ko suñ muuru jiitalee. Ndax bëraan na jafe-jafe yu am ci ginnaaw ñaar ñu way dencante buñ taqalikoo, te lay waral jafe-jafe mooy ñàkk xam àtte sharia ci buñ taqalikoo te am ak njaboot, njaboot googee nan la lislaam wax ci nañ leen taxawu. Te loolu lislaam détaillé na ko détail bu yaatu boo xam ne kan la war a wax ne moo leen war a yor buñ nekkee di ñaari way taqalikoo. Ndax buñ nekkee ci ab sëy moom, li ñu xam mooy ñoom ñaar ñoo leen di bokk yor, waaye buñ taqalikoo kan moo leen war a yor, kan moo leen, bu fi kii nekkut, bu fi kii nekkut, maanaam lépp rek lislaam ba ci sax xale bi nga xam ne moom lañ yor sax, ku mu bokkal yaay wala ku mu bokkal baay mën na koo yor. Loolu lépp rek danañ ci egsi bu ñu egsi. Thème bi ñu njëkkee nag te mooy ar-radaa, moom lañ njëkk a wax, mooy nàmpal ak li ci aju. Ndax xamoon nañu Yonent bi saa sa waxoon na ne lépp loo xam ne dafa xaraam ci nit ki mu de, jëpp jigéen gu araam ci doomu aadama mu sëy ak moom ngir ak mbokk gu de jekkee, moo xam de yaayam wala muy doomam wala muy magam ju jigéen wala rakkam ju jigéen wala muy bàjjana wala yaayam, noonu mu araamee te ak askan waral ko, noonu la mën a araamee ci moom bu fekkee ak nàmpoo dafa dox seen diggante, ak nàmpaale dox na seen diggante. Kon loolu war naa tax ñu xam dëgg-dëgg lan mooy kon nàmpaale gi tax ñuy wax, ak it lan mooy ay atteem, ak it ñan ñoo mën a araam nit ki ci ak nàmpaale. Ndax loolu am na, bari na njuumte yoo xam ne doomu aadama dañ koy def te duñ ko xam. Ndax nit mën na génn bàyyi fi doomam muy jooy wala dara, keneen Ku bokk ak moom nàmpal ko wala yu mel noonu. Wala sax nga gis maam joo xam ne day nax ab sëtam, fob ko di ko nàmpal, te du xam ne bu ko nàmpaloon day mujj sët bi ak baay ji dañuy mujj mel ne ñaar ñu bokkaat yaay, te sët boobu dootul mujj mën a sëy ak ay doomi baayam wala yu mel noonu, ndax day mujj doonaat seen baay wala mujj doonaat seen nijaay ngir ne dafa nàmp ci seen maam. Loolu it day àtte yu mat a xam. Bu dee nàmpal nag, bu ñu koy xamle, Ibnu Arafa dafa wax ne ar-radaa urfan wusulu labani aadamiyin bi mahalli mazinnati xisaa'in li tahrimihim bi sacuuti wal xuqna wala dalila illa musamma radaa. Bu ñuy wax ar-radaa, dëgg-dëgg nàmpal gi ñuy d'accord ci ne mooy nàmp, mooy soowum doomu aadama bu jóge ci fa mu bàyyi ko dugg ci biirub xale, te dugg ko dugg mu doon loo xam ne amal na ko njariñ, maanaam doy na ko wëlif ak lekk. Waaye moo xam luñ nàmp la, ndax liñ xam ci nàmp mooy xale mooy sax aw weñ di mucc. Waaye leneen bu jaaree feneen, lu mel ne dañ ko koo xool, masalan tey dañoo jël meew soow mi sotti ko ci ab biberon wala dara, xool ko ko, ba tey day dugg ci nàmp. Wala lu mel ne dañ koo jaarale ci ay bakkanam, ba tey day dugg ci nàmp. Wala lu mel ne dañ koo jaarale feneen ci buntu suufa wala dara, tam taxaw ko taxawaayu lekk, ba tey day dugg ci nàmp. Kon loolu mooy jëmmi nàmp, mooy soowum doomu aadama mu egg ci biirub xale, benn mu jaar ci gimiñam, wala mu jaar ci ay bakkanam, wala mu jaar ci ab jaarukaay bu yaatu. Bu dee jaarukaay yu xat yi nag, lu mel ne ay bët wala ay nopp wala lu mel ne bën bëni kar wala yu mel noonu, su boobaa nag desu ko jàppe. Waaye leneen lu dul loolu rek, loolu la ñuy jàppee ak nàmp goo xam ne ak araamante dana ci dox ci diggante doomu aadama yi. Te bu ñëwee ci sart yi sax dana gën a leer lan mooy liñ wax léegi. Suñ boroom nag ci Alxuraan moo digle waajur yi ñuy nàmpal seen doom yi, ndax suñ boroom moo wax ne: wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutimma arradaa. Ñi nga xam ne ñoo jur seen doom yi, nañ leen di nàmpal 2 at yu mat sëkk ci képp koo xam ne namm naa nàmpal nàmpal gu mat sëkk. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne ndigal loolu farata la woon ci njëlbeen ga, ginnaaw bi ñu folli ko. Am ñoo xam ne dañoo xam ne bu njëkk force la woon ci waajur wu nekk mu nàmpal doomam 2 at yu mat sëkk. Ci mujj ga ñu daal koy oyofal, nga xam ne léegi nekkutu force. Waaye suñu borom day wax ne ki nga xam ne dafa bëgg a nàmpal nàmpal gu mat sëkk, lu mu gàtt gàtt na nàmpal doomam 2 at. Loolu mooy li mat. Waaye nag nekkul force ci nit ki, mën naa nàmpal lu ko yées. Waaye loolu it day am détail yu ci aju day, ndax dañuy wax ne nàmpal 2 at àq la ci diggante ñaari way dencante yi. Kenn sañu ta nàmpal lu yées 2 at, te kenn te lu dul ne ñoom ñaar dañ caa d'accord. Bu fekkee waajur daa wax ne dañu nàmpal xale bi 2 at, waajuru góor, waajuru jigéen ne duñ ko nàmpal 2 at, kay wax ne dañ koy nàmpal 2 at, kooku la ñuy àndal, ndax loolu mooy àqam. Loolu dañ ci yaatal. Kon digal suñu borom la, te loolu it mooy li ñu xam, mooy urf. Dañuy wax ne aada lim tegtale mooy jigéen ju nekk ci ab sëy mooy nàmpal doomam, loolu lañ xam. Lu dul ne nag dafa am ay yeneen xaala yoo xam ne bu dikkee mën naa dox digganteem ak mu nàmpal, lu mel ne mu am tawat, wala lu mel ne xëy na dafa bokk ci jigéen ñi nga xam ne Imaam Malik da leen sett ci aaya bi, koo xam ne dafa askanu, xam ne bu njëkk arab yi yenn jigéen ñi nga xam ne dañoo askanu woon lool, daawuñ nàmpal seeni doom, dañu leen fay ñu nàmpal leen. Wala lu mel ne boroom kër bi dafa tàqali ko soxna si, fase ko fasem facc, su boobaa jigéen gi sañ na koo bañ a nàmpal, ndax nàmpal gi du force ci jigéen gi. Loolu danañ ci yaatal. Bu ñu ñëw nag ci ngir gën a mën a toj tomb bi, dañuy gis ne boo waxee nàmpal rek faaw nga tudd ñetti mbir, mooy kii nàmpal ak ki ñu nàmpal ak jëmmi soow mi ñu nàmp. Kenn ku nekk ci moom am na sart yuñ ci sart ngir nàmpal gi doog a mën a wér. Bu ñëwee ci kii nàmpal, dañuy sart ci moom mooy jigéen gi, moo xam yaay ki jur xale bi la wala keneen jigéen gu koy nàmpal la. Dañuy sart ci moom mu doon doomu aadama. Maanaam nàmpal gi balaa mën a xaraamante day fekk mu nekk ci, mu jóge ci doomu aadama dem ci xale bi. Kon baahima bi nga xam ne dafa nàmpal ñaari xale yu bokkul, duñ tax ñu jàpp ne ñaari xale yooyu dañoo araamante ci wàllum nàmpante. Man tey ñaari xale yu bokkul buñ bokkoon nàmp ci aw nag wala ñu nàmp ci am xar ci misaal wala aw béy, du tax ñu jàpp ne ñoom ñaar seen diggante araamante dox na ci. Waaye it na doon doomu aadama. Ba nga xam ne dañoo gis ne junne ju jigéen su nàmpaloon nit, kooku mu nàmpal ak doomi boppam du tax ñu araamante. Loolu nag day toppaat ci wuute bi boroom xam-xam yi am ci ndax jinne mënees na koo yor soxna wala déet, ndax boroom xam dañ ci wuute boo xam ne ñii daganal nañ ko, ñii ne munta nekk, ñii ne nangam ak i nangam. La ci am ci ay wax bëri na trop, daanaka du jar ñi di ci xuus. Waaye ña gis ne mënees naa yor soxna si junne, dañoo gis ne ku yoroon soxna si junne mu am doom di nàmpal, Soxna soosu bu nàmpalee keneen ku dul doomam, doom jooju ak jëmmi doom jim yor ay dañuy araamante. Kon loolu borom xam-xam wax nañ ko, boo xoolee ci Saraa Xalil ak yeneen téere da nga ko ci gis. Kookuy nàmpal na doon doomu aadama, ñeneen ñi dañ ci doolu sart na doon doomu aadama bu jigéen. Moo tax ñu gis ne bu dee ku góor ku nàmpal nit la, dañuy gis ne soow moomu ko nàmpal du jur ci moom ak araamante, ndax dañuy wax ne loolu mën naa nekk. Cheikh Usmaan ibnul Makki ci Tawdihul Ahkam ala Tuhfatil Hukam, téere bi mu def di sara Tuhfatul Hukam, indi na ci ay xissa yoo xam ne wax na ne lu mel noonu mas naa am ci gis nit koo xam ne góor moo ko nàmpal. Wax nañ ne lu mel lu mën a nekk la, ba moom sax nettali na ci ñaari xissa. Benn xissa bi da ko nettali, waaye beneen xissa bi moom dafa wax ne nit nettali na ma nit koo xam ne ku ma doy la ci ne moom ak góor nàmpal na ko ci dëkk sàngam ca Tunisie. Nga xam ne kon loolu wér la, loo xam ne borom xam-xam moo ko bind ci ab téere. Waaye ci mësëb bi it boo liiree saaxel day gis ne dañ naan bu fekkee am na, ñenn ñi dañ ne ak araamante du ci juddoo, ñenn ñi ne ak cibeel, maanaam ak araamante du ci juddoo, maanaam jigéen ku góor ki ak kim nàmpal du ak araamante dox seen diggante, waaye ak cibeel dana ci am, mooy danañ sib ci moom mu takk kooku. Am ñu ne ak araamante da ci am ba faaw, comme jigéen gu ko nàmpaloon. Kooki nàmpal it sartuñ ci mu doon mag. Dañuy wax ne même xale bu ndaw bi nga xam ne tollagul sax fu ñu mat a séq ak moom, bu Yàlla dogaloon ci moom mu am soow, ma xale bu am 5 at wala 7 at, su nàmpalee nit day mujj doon yaay ci moom. Ni ko noonu jànq bi nga xam ne musta sëy it, bu Yàlla dogaloon ci moom mu am soow, bu nàmpalee ci soow moomu nit, soow moomu kooku mu nàmpal day mujj doon yaay ci moom. Kooku bëggoon a takk du ko mën a takk, du mën a takk ay doomam, ndax day mujj mel ne yaay ak doom. Ni ko noonu it am màggat moo xam ne dafa dem ba doon mag mag ma xamee maanaam màggat na, même bu fekkee dafa nàmpal xale te nàmpal ko am soow it day mujj doon yaay ci moom. Kon maam yi nga xam ne dañuy nàmpal seen sët ci misaal, ku ci nàmpaloon sa doom soow, sa sët boobu donte yaay maamam waaye da ngay mujj doonaat yaayam. Donte kooku nàmpal sax sartuñ ci mu nekk kuy ci dund. Bu fekkoon nit ku faatu la, nga xam ne cay misaal xale bi dafa fekk ku faatu mu raam ba egsi ci moom nàmp ci moom, ba tey kooku mu nàmp day mujj doon yaay ci moom. Kon loolu borom xam-xam yi wax nañ ko, muy sart yi nga xam ne wax nañ ko, mooy benn na doon doomu aadama donte ku ndaw la tey jigéen, nga xam ne kon góor du ci bokk ci yenn wax yi. Waaye nag bu fekkee ki faatu ci sartu nag mu wér ne soow mi ngi ci moom, wala sax soow mi ngi ci moom waaye sikk sàkka am na ci, su boobaa dañ koy dugal ci buntu nàmpal. Dañ jàpp ne bu fekkoon xale bi daa ñëw fekk kii mu tëdd mu faatu, mu sex aw weenam nàmp ko, te wér nañ ne ween wi am na soow, waaye nag sikk sàkk nañ ci ndax dara dugg na ci gémmiñu xale bi wala dara dugg ci, ba tey dañuy jàpp ne nàmp gi am na. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy lii sart yi nga xam ne sart nañ ko ci jigéen gi nàmpal, na sart yi daje ci moom ñu doog a nangoo nàmpal ne nàmpal gi wér na. Bu dee ponkum ñaareel mooy jëmmi soow mi ñu nàmp, soow moom it dañ ci sart ay sart. Ba ci jiitu mooy na doon soow moo xam ne dafa nekk ca cosaanal soow ma, bu mu soppiku. Soppiku ga nag jéggal nañ soppiku cafka ga. Bu fekkee soow ma dafa wex wala dafa am xet, waaye nag couleur soow ba moom soppiku na mel na soow di mel la mel te dafa weex, su boobaa def na ko jéggale, dañ jàpp ne soow la ba tey. Bu fekkoon xale mi soow mi mu nàmp dafa weex xat wala mu am leneen lu muy saf loo xam ne bu baaxuwut ak li soow di saf, waaye dafa weex ni soow di mel la mel, ba tey dañuy jàpp ne nàmp na soow mu wér. Su boobaa dañuy jàpp ne ki ko nàmpal day mujj doon yaay ci moom. Waaye nag bu fekkee jëmmi couleur soow maa soppiku, mu mel ne ndox lam nàmp masalan lu jaune la wala lu xonq, ba su boobaa duñ ko jàppe am soow, dañuy jàpp ne nàmp googu wérut. Dañuy jàpp ne nàmp googu wérut. Soow moom it sartuñ ci mu doon soow kepp, même jëmmi soow mi bu ñu ko jëloon jaxase ko leneen te soow ma not wala lañ ko jaxase ak soow ma tolloo, ba tey bu ko xale naanee dañuy jàpp ne dëgg-dëgg nàmp na ci ki borom soow mi. Ci misaal, bu ñu jëloon soow mi masalan tey, bu ñu jëloon ci jigéen gi am soow dugal ko ci ab biberon ba mu digg, ñu jël ndox feccali ko jox ko xale bi mu naan ko, ba tey dañuy jàpp ne doomi kii soow mi bawoo ci moom la. Ni ko noonu soow moom bu ñu ko jëloon transformé ko def ko masalan tey congelé ko mu doon ab crème wala dara, ñu jox ko xale bi mu macc ko, ba tey dañuy jàpp ne doom la ci ki soow mi jóge ci moom. Ni ko noonu bu ñu ko defoon leneen te mu xale bi jëfandikoo ko rek, subaa dañuy jàpp ne soow la. Waaye nag bu fekkoon soow mi dañu ko jël jaxase ko leneen, loola ëpp lañ booleeg soow ma ëpp, su boobaa nag subaa kenn dootu ko kon jàppe nàmp gu wér. Waaye daal bu fekkee soow ma moom ak lañ ko booleel ñoo yem, wala jëmmi soow ma ëpp, dañ koo njar soow ma ëpp wala mook ndox mañ ko njar ñoo yem, subaa dañu jàpp ne ba tey soow maa nga fa. Waaye nag bu fekkee lañ ko booleel moo ëpp, dañu jël soo tuuti soo def ci biberon bi, jël ndox mu bari feccali ko, su boobaa bu ko xale bi nàmpoo kenn du jàpp ne ak nàmp dox na ci diggante bi. Kon loolu mooy sart yi nga xam ne dañ koy sart ci soow mi balaa nàmp gi wér.
Ponkum ñetteel bi te mooy jëmmi bërëb bi nga xam ne fi la soow bi jëm, te mooy xale bi nàmp. Mooy moom it dañuy sart balaa nàmp gee wér, dañ naan soow ma mën a egg ci biiru xale bi. Bu fekkoon soow mi xale bi da ko sex rek yàbbiwaat ko, su boobaa ak nàmpaale du fa dox. Te egg ci biiru xale bi eggin woo xam ne benn mu jaar ci gimiñ gi wala mu jaar ci bakkan yi. Jaar ci gimiñ gi mooy benn da koo nàmp, dafa sex weeni nàmp, wala benn dañoo jël soow mi sotti ko ci gimiñ, dañ ko koo xol, wala dañoo ubbi gimiñam jël ween yi masalan tey bës ko soow mi dugg ci biir, wala lu mel ne dañoo jël soow mi jaarale ko ci bakkan yi, su boobaa lépp dañ koy tudde nàmp. Wala sax bu fekkee dañoo jël soow mi jaarale ko ci buntu suufa, waaye su boobaa dañ ciy sart mu taxaw ko taxawaayu lekk. Bu dee nag da koo nàmp, sartuñ ci mu bëri, mais benn donte benn muucu la muucu ci ween wi, wala donte benn muucu la muucu ci biberon bi nga xam dañ cey def soowum nit, su boobaa day araam ba faaw. Donte benn muucu la, sartuñ ci sax mu répété wala mu bëri. Xale gi bu ko nit ki foboon jox ko weenam mu muucu ko benn yoon rek, kooku ko fob day mujj doon yaay ci moom. Ci misaal, xale bi daa am mag ju jigéen ju toll ci di nàmpal, mag ji jël ko fob ko nàmpal ko, su boobaa xam nga ak araamante doxoon na ci digganteem ak magam ji, waaye day mujj doxaat ci digganteem ak doomi magam, ndax mënoon na takk doomi magam, ndax dañuy doon ay man ma doomi baayam laa jublu wax. Bu fekkoon jigéen la goo xam ne doomi baayam la, nga xam ne mënoon na koo takk soxna, jigéen goo ko nàmpal ko dootu ko mën a takk, waaye dootul mën a takk doom yooyu nga xam ne jigéen googu moo leen jur, ndax day mujj doon seen nijaay, donte benn muucu la muucu ci moom, nga xam ne sartuñ ci mu nekk lu bari. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañu sart ci nàmpalante ci xale bi, mooy ñetti ponk yi, mooy jëmmi ki nàmpal ak ki ñi nàmpal ak liñ koy nàmpal te mooy soow mi. Bu ñu xamee loolu nag, dañuy wax ne diggante bi nga xam ne ci lañ naan xale bi bu ci nàmpee ci nit dañ koy jàppee doomi kooku ko nàmpal, dañ naan mooy diggante 2 at yi, maanaam bis bi mu juddoo ba baa mi matal at 2 at, mbaa lu tuuti lu ca dolliku. Lu tuuti loolu nag boo xam ne wut nañ ci ñi dañ ne mooy weer wala 2 weer. Kon dañ naan xale bi bi mu juddoo ba bi mu amee 2 at, 2 at ak benn weer ba 2 at ak 2 weer, diggante boobu bu fi nàmpoo ci la ñuy doog a compter nàmp gi. Waaye su doon ba doon magum jëm am 10 at wala 15 at wala mu doon ab garaaw dara, su nàmpoo nàmp googu kenn du ko, bu fekkee am solo kenn du ko compter. Donte ay addis ñëw na ci sayyidatuna Aïcha wax ne daana ko def, waaye dañuy wax ne loolu xew-xew la woon boo xam ne rek dafa amoon yontu saam da ko dafa amoon Yàlla yontu saam yolomal ko ci ñenn. Ginnaaw ba mu jógee foofu daanaka nekkaatul luy wéy. Waaye li gën a wér daal mooy bu xale bi xasee fer ci biir, xam nga biir 2 at yi xale bi mën na cee fer, bu ci xasee ba fer ba commencé lekk, su xasee nàmpooti donte matulul 2 weer, nàmp googu kenn du ko compter. Wala sax ferut waaye dafa nàmp ba matal 2 at ak 2 weer, ginnaaw bi lu mu nàmp waat it borom xam ne dañuy wax ne nàmp googu kenn du ko compter. Nga xam ne kon li fi xale bi soxlaatu soow rek dañuy wax ne bu xasee nàmp, nàmp gi kenn dootu ko compter. Fekk dafa nàmp ci yaayam at, ñu feral ko mu commencé lekk, ñu nàmpal ko, nàmpal googuñ ko nàmpal dootul compter. Donte sax boo ko dellowaatoon muy nàmp waaye soxla woon na wëlif am soow rek, su boobaa bu ñu ko nàmpalaatee ci diggante boobu du, bu fekkee nag feraluñ ko diirum 2 at yi dañ ko bàyyi muy nàmp di nàmp, bu ñu ko fi nàmpalee moom nàmp googu dañ koy compter. Waaye bu xasee 2 at yi xasee mat mu am 2 at ak weer, 2 at ak 2 weer, même bu ñu ko feralut ba mu xam dañuy wax ne li topp ci loolu foofu la nàmpal yem, lu ci xas topp kenn dootu ko compter. Kon loolu buñ la ko waxee ci sam xel da nga ciy dégg ne kon nakate nàmpal mag kenn du ko waxaale wuñ ko, ndax bu dee xale bi bu xasee weesu 2 at rek ak 2 weer, buñ ko xasee lépp luñ ko nàmpale te kenn du ko compter, kon at am magum jëm moom kenn du ko wax. Te diir bi nga xam ne moom la suñu borom digle ci Alxuraan ne ki bëgg a nàmpal nàmpal gu mat mooy diirum 2 weer, 2 at. 2 at yooyu nag borom xam ne dañuy wax ne bokk na ci solo si tax suñu borom tudd ko, mooy day dindi ak werante gu mën a am ci diggante ñaari soxna yi. Ndax ñaari soxna yi ni mu doonee àq ci ñoom ñu yor xale bi noonu, ni ko noonu àq la ci ñoom ñu nàmpal xale bi 2 weer. Su ko soxna si nàmpaloon benn at ne dama koy feral, bàyyi ji ne ko day nàmp 2 at, suba bàyyi ji dañ naan yow yaa am dëgg, ndax mu nàmp 2 at àq la ci yéen ñaar. Su fekkoon bàyyi ji xale bi dafa nàmp at, bàyyi ji ne day fer, yaay ji ne ko day nàmp 2 at, su boobaa yaay ji dañuy jox dëgg. Ñoom ñaar daal kenn ku nekk ci ñoom ku ci bëgg a wuuteeg 2 at yi, ka ne day nàmp 2 at moom la ñuy jox dëgg, ndax suñu borom loolu wax. Foofu it solo si day nekk ci bu fekkoon bàyyi ji day fayal ñu koy nàmpal, mu fay aw at am at daan ne bàyyi naa kii nàmpal ne ko feragut, subaa dañ naan ko da ngay continuer di ko fay ba matal 2 at. Bu fekkoon dafa fay 2 at daan ne 2 at yi du ma ko weesu, kay nàmp ne day continuer, su boobaa dañ naan ko 2 at kat kenn du ko weesu. Kon su boobaa yow ma koy nàmpal da ngay xool noo def, waaye 2 at yi ko lislaam digal moom fay na ko, dootu ko Weesu. Kon loolu it bokk na ci solo si tax suñu boroom wax ne xawlayni kaamilayni. Bu ñu xamee kon loolu, dañu xam ne kon nàmp gi nga xam ne mooy jur ak araamante ci diggante doomu aadama ak doomu aadama mooy nàmp gu am ci biirum 2 at, fekk xale bi feragut wala sax mu fer ci diggante bi ba soxlaatul am soow, wala nàmp goo xam ne. Waaye bu fekkee nàmp gi nga xam ne am na ci ginnaaw 2 at yi, wala nàmp gi am ci biir 2 at te fekk xale bi fer na ba soxlaatul soow, su boobaa nàmp googu kenn du ko jàppee nàmp gi araamal ci diggante ñaari way dencante. Ginnaaw loolu it, nàmp googu bu ñu xamee loolu, dañu xam ne kon ñi war a araam doomu aadama bi ci ak nàmpaale, yonent bi saa sallam da leen a wax ginnaaw bi suñu borom tuddee ñaar, ndax suñu borom daa wax ne xurrimat aleykum ummahatukum wa banaatukum wa axawaatukum wa ammaatukum wa xaalaatukum wa banaatu laxi wa banaatu luxti. Man Yàlla araamal naa ci yéen juróom-ñaari jigéen, seeni yaay. Bu ñu ne seeni yaay, maam yu jigéen dañ ci dugg. Wa banaatukum, ak seen doom yu jigéen, sët yu jigéen dañ ci dugg. Wa banaatukum, axawaatukum, ak seen mag yu jigéen wala seen rakk yu jigéen. Wa ammaatukum, ak seeni bàjjan. Wa xaalaatukum, ak seen yaay yu ndaw. Wa banaatu laxi, ak doom yu jigéen yi nga xam ne seen mbokk yu góor ñoo leen jur, maanaam seen mag yu góor wala seen rakk yu góor. Wa banaatu luxi, ak doom yu jigéen yi nga xam ne seen mbokk yu jigéen ñoo leen jur ak seen mag yu jigéen. Yàlla su boobu ne araamal naa ci yéen ngeen takk ñii. Nit sañu ta takk yaayam, sañu ta wala koo xam ne yaay la ci moom, wala maamam jigéen. Nit sañu ta takk doomam ju jigéen, sañu ta takk ay sëtam luñ sori sori sori, sañu ta takk magam ju jigéen wala rakkam ju jigéen, sañu ta takk doomi ay bàjjanam, sañu ta takk ay yaayam yu ndaw, sañu ta takk ay doom yu jigéen yi nga xam ne ay doomi magam lañ, sañu ta takk it doom yu jigéen yi nga xam ne doomi rakkam lañ, moo xam ay góor a leen jur wala jigéen. Juróom-ñaar yooyu suñ borom tudd ci Alxuraan nag, ba mu noppee da cee dolliwaat ñaar. Dafa wax ne wa ummahatukum laati ardaanakum wa axawaatukum min ardaa, ak seen yaay yi leen nàmpal ak seen mbokk yi nga xam ne di ngeen a nàmpandoo ak ñoom. Jigéen gi la xas nàmpal, donte sax seen diggante ak araam te doxuto woon, nga xam ne tey bu fekkoon tolloo ngeen nga bëgg koo takk, mën nga koo takk, bu la xasee nàmpal day mujj doon yaay ci yow. Niki noonu képp ku mas a nàmpal, kooku day mujj doon sa mbokk, moo xam da ngeen a nàmpandoo ci moom, moo xam kooku la njëkk a nàmpal ci yow wala kooku la nàmpal ginnaaw bi mu la nàmpalee ba noppi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono mas nañoo ñëw di ko gaaral doomi Sayyiduna Hamza ngir mu takk ko soxna. Mu ne ah, kii kat sama doomi mbokk la, ndax maag baayam bokk nañ nàmp. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu toll ci nàmp, soxna si ko doon nàmpal, nàmpaloon na Sayyiduna Hamza, donte baayam la woon. Te xam nga ne bu dutoon nàmpaale gi ñu nàmpaale, sañ naa takk doomi baayam, waaye ginnaaw bi ñu nàmpaale rek day mujj dañu mel ne ñoom ñaar ay mag ak rakk lañ, te kenn sañu takk sa doomi rakk wala sa doomi mag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne yaxrumu min an-nasabi maa yaxrumu min ar-radaa, wa fi riwaayati maa yaxrumu min al-wilaada. Lépp loo xam ne araam na ci aw askan te mooy juróom-ñaar ñooñu la tuddoon, ni ko noonu buñ la nàmpalee ñooñu dañuy araam ci yow. Te loolu boo ko doon teqee mooy jigéen bi bu la xasee nàmpal day mujj taxaw ci yaay, day mel ne yaay ci yow, day araam ci yow. Jigéen googu ay yaayam dañuy araam ci yow. Jigéen googu ay rakkam yu jigéen ak i magam yu jigéen dañuy araam ci yow, ndax dañu mel ne ay yaayu ndaw ci yow. Jigéen googu ay doomam yu jigéen dañuy araam ci yow, ndax dañu mel ne ay mag yu jigéen ci yow wala ay rakk yu jigéen ci yow. Niki noonu doomam yu jigéen yooyu, seen doom yu jigéen dañuy araam ci yow, ndax dañu mel ne ay ndax nijaay ngay doon ci ñoom. Niki noonu jigéen gi doomam yu góor, seeni doom yu jigéen dañuy araam ci yow, ndax day mel da ngay mel ne bàyyi ju ndaw ci ñoom. Kon juróom-ñaari jigéen yi Yàlla suñu borom araamal ne dañoo araam ci askan, niki noonu boo nàmpoo ci jigéen ñooñu dañuy mujj araamaat ci yow. Moo tax nit bu xasee nàmpal nit rek day mujj doon yaayam ci moom. Doom ju mën di am, doom jooju day mujj doon rakk ci kii wala mu doon mag ci kii. Moo xam fekk nàmpoon nañ ci moom jenn jamono, bokk nañ di nàmp, wala jamono yi nàmpante dafa rawante, moo xam ñii dañoo njëkk a nàmp, moom mu tege ci ñee. Li am solo mooy dañu mujj xool ne daal yaay la ci ñoom, yaay la ci moom, yaay la ci ñee. Waaye it noonu ñuy bàyyee xel jigéen gi ko nàmpal, noonu la ñuy bàyyee xel góor gi nga xam ne moo doonoon borom këru jigéen gi ko nàmpal. Ki nga xam ne moo doonoon borom këru jigéen gi ko nàmpal it dañ koy jàppee muy bàyyib xale bi, waaye ci sartu bu fekkee ne jamono ji ko jigéen gi nàmpal séqoon na ak moom séq goo xam ne dara jóge woon na ci moom dem ci ku jigéen ki, su boobaa day jàpp ne soow moom ko jigéen gi nàmpal soowam ku góor ki la. Su boobaa day jàpp ne ku góor ki bàyyi la ci xale bi ñu nàmpal. Su boobaa dootu sañ a takkanteeg borom këru ku jigéen, ay doomi borom këru ku jigéen, moo xam doomam yi jigéen gi jur la wala doomam yi nga xam ne geneen jigéen moo leen jur. Su boobaa dañuy mujj doon ay doomi baay ci moom, te kenn mënut a takkanteeg say doomi baay. Waaye nag Araamate gi noonu mi yaatoo ci ku jigéen, nga xam ne ku jigéen ki day araam ci kim nàmpal, ay yaayam araam ci kim nàmpal, ay rakkam yu jigéen ak magam yu jigéen araam ci kim nàmpal, ay doom yu jigéen araam ci kim nàmpal, ay doom yu góor araam ci kim nàmpal, bu fekkoon kim nàmpal jigéen la. Bu dee kiñ nàmpal nag moom, nàmpal gi da koy concerné moom képp ak ay njabootam. Moo tax Xalil daa wax ne wa xuddiral waladu xaasatan li saaxibati labani wa li saaxibihi min watihi linqitaahi walaw ba'da sinina. Maanaam bu ñuy xool, dañuy xool xale biñ nàmpal képp la ñuy lijjanti, waaye ka ko nàmp, maanaam ñam bokkal moom seen yoon nekku ci. Loolu danañ ci yaatal. Borom risaal daa waxoon ne wa man ardaat sabiyan fa banaatu tilka al mar'ati wa banaatu faxliha ma taqaddama aw taaxara ixwatun lahu wa li axihi nikaaxu banaatiha. Képp koo xam ne da ngaa nàmpal ab xale, xale boobu ak sa doomi boroom kër ya jiitoog ña mujj ñépp ay mbokk lañu doon, waaye nag jëmmi xale bi nga nàmpal moom ñam bokkal seen yoon nekku ci. Te loolu su ma la ko doon misaal, dañ naan bu fekkoon ab xale ngi nii tudd Moodu ak jigéen nekk nii tudd Kumba, jigéen gi nàmpal na xale bi tudd Moodu, su boobaa dañ naan Kumba day araam ci Moodu, Moodu araam ci Kumba. Képp koo xam ne yaay nga ci Kumba da ngay araam ci Moodu, rakki Kumba yi dañuy araam ci Moodu ak i magam ak i doomam. Waaye bu dee jëmmi Moodu nag moom ci boppam képp mooy araam ci Kumba ak njabootam gi soqi koo ci moom. Waaye bu dee bàyyi Moodu yoonam nekku ci, bu ko neexoon denc Kumba mii nàmpal Moodu, rakki Moodu ak magi Moodu ñi nga xam dañoo bokk ak ñoom, bu leen neexoon denc Kumba, bu leen neexoon denc doomi Kumba, ñoom seen yoon néew ci. Yëfi daal ki mu concerné mooy jëmmi kiñ nàmpal moom la concerné, waaye ay mbokkam yi mbokkal, ay magam ak rakkam, ñoom seen yoon nekku ci. Loolu mooy li Xalil wax ne wa xuddiral waladu xaasatan li sa wa xuddira tiflu waladan wa xuddira tiflu xaasatan waladan li saahibati labani, doomi jigéen gi lay doon, wala saaxibihi ak doomi boroom këram, min watihi, waaw, ci séq gam séqoon ak moom. Bu fekkoon nag ku góor ki dafa takk jigéen gi waaye jotugut a séq ak moom, jigéen gi nàmpal ab xale, su boobaa xale boobu mu nàmpal kenn du ko jàppe doomi ku góor ki ko nàmpal. Loolu it lu mat a leeral la. Nga xam ne kon bala ñoo jàppe ne ku góor ki moom it bàyyi la ci ki jigéen gi nàmpal, lay fekk ne séq naa ak moom séq goo xam ne nàmpal la ko ca soow moomee. Moo tax sax boroom xam ne di wax ne bu fekkoon nit ki daa am soxna, soxna si nekk moom am doom, mu taqalikoo moom, soxna soosa di nàmpal, keneen takkaat ko, séq ak moom soow moomu mu nàmpal ca ab xale, dañuy wax ne xale boobu boroom kër bu njëkk ba ak boroom kër bii ko takkaat, ñoom ñaar ñëpp bàyyi la ñuy doon ci xale bi. Li tax mooy boroom kër bu njëkk ba xëy na ci soow mi ci moom la sababoo, ndax moo ko yoroon ba mu am doom. Boroom kërum ñaareel bi dañuy wax ne séq gi mu séqaata moom dana tax xëy na soow mi nàmpal am ak yokkute wala yu mel noonu. Noonu lay continuer nag di continuer, même bu fekkoon dafa jóge waatoon ci kooku amaat keneen boroom kër, noonu la bàyyi di yokkoo. Loo tax Xalil wax ne wastaraka ma al xadimi, mooy ku njëkk kam njëkkoon yor ak ki ku njëkk ku mujj ki ko mujjoon yor, ñoom ñaar ñëpp dañuy mujj doon bàyyi ci xale bi ndaw si mujj nàmpal. Te loolu li ko waral mooy soow mi leen ndaw si nàmpale. Kon loolu mooy li nga xam ne nekk na ci masala mi, nekk lu mat a baxeel nag, ndax comme xamee nañ ko noonu, xam ne kuñ xas nàmpal rek ak ka ko nàmpal dañuy mujj doon ay mbokk comme ni ñaari nit bokkee. Kon subaa loolu mat naa ba xel, ñu xam ne lii nekkul lu ñuy bunt boo xam ne dañ koy oyofal. Masalan tey kum neex nga jël doomi jàmbur nàmpal wa dal, ndax gis naa ñoo xam ne dañ koy def, te léeg-léeg mu dal nit maam joo xam ne ci misaal mën naa bañ a doon mag, mën naa am doom, doomam am doom, mën naa toll ci nàmpal, doomam toll ci nàmpal, mën naa nàmpal ab sëtam ci misaal. Bu fekkee maam ju jigéen dafa nàmpal ab sëtam, sët boobu kon indil na ko moom gàllankooru dootul mën a sëyëg ay doomi baayam. Ci misaal bu fekkee soxna si dafa am ay dafa jur masalan tey Asan ak Ousseynou, mu jël doomi Asan nàmpal ko, subaa doomi Asan mi mu nàmpal day mujj doonaat rakk ci Asan mi baayam, doonaat rakk ci Ousseynou, dootul mën a denc doomi Ousseynou ndax day mujj doon baay ju ndaw ci moom. Nga xam ne kon te loolu lan moo ko waral mooy nàmpal gi ko maamam nàmpal. Moo tax Xalil wax ci ne wa uddibatil mutaamidatu lil ifsaadi, ki nga xam ne dafa nàmpal ñaari xale yu wala mu nàmpal ab xale te jublu caa yàq diggante ba, suba dañ ko war a teg ay daan. Bu fekkee nag koo xam ne da ko def ngir ñàkk a xam, su boobaa xëy na mënees naa doon leneen, waaye bu fekkee da ko def nag moom te xam àtte ba, su boobaa dañ ko war a teg ay daan. Kon loolu mooy li ci aju. Mu des nag bu fekkee ne ñaari nit ab sëy dafa doxoon seen diggante ba noppi ñu dem bi si yàgg ñu gis ne ñoom ñaar kat ay mbokk lañ ci wàllu nàmpaale, su boobaa benn la koy waral ñaari anam dong la mën a nekk, mooy al iqraar wal ishhaad. Iqraar mooy ñoom ñaar wala kenn ci ñoom ñaar Saxal ne maag diw sàngam mii kat bokkoon nañ nàmp ci diw, wala ñaari nit ñëw ne ñaari ñii day bi ñu doonee xale bokkoon nañ nàmp, moo xam ñaari góor wala ñaari jigéen wala góor ak jigéen wala genn góor wala genn jigéen, leen lu nekk rek am na ay détails. Bu fekkee ne ñaari nit dañ leen a maye ñu nekk ci ab sëy, ñu dem bi yàgg ku góor ki moom moo saxal ne jigéen gi kat sama mbokk la ci nàmpaale, sama mbokk la ci nàmpaale mooy benn nàmpaloon na ma, wala benn bokkoon nañ nàmp ci diw, wala benn sama soxna nàmpaloon na ko ci misaal. Su boobaa dañuy firi sëy ba. Waaw, fa in aqarra zawju bin nikaa'i fa huwa ila fasxi nikaa'i daa'i. Loolu Ibnu Asim wax ci Tuhfatul Xukkaam. Boroom kër bu demee bi sàgg mu ne sama soxna si de bokkoon nañ nàmp, dañ naan kon sëy bi dañ koy firi. Mu des nag ñu xool ndax ba mu koy wax fekk na mu jot a séq ak ndaw si dara wala séquñ dara. Bu fekkee jot naa séq ak ndaw si dara, su boobaa dañ naan ko jox ko la nga ko waxoon ne moom nga koy jox ceg can. Bu fekkee jotuwoon ko wax dara, mu ne kon ñu ne ko kon jox ko liñ jox ay moroomam. Bu fekkee ba mu koy wax nag fas nañ sëy ba waaye jotuñoo séq dara, su da boobaa dañ naan ko kon na nga ko jox xaaju can gi. Su boobaa dañ koy jox xaaju can gi, ndax su boobaa dañ naan ko ah xëy na kon da ngaa saxal ne bokk ay mbokk ngeen ci nàmpaale ngir bëgg a génn ci sëy bi te doo ko jox dara, ngir bëgg a wan ne sëy bi sëy bu yàqu la daal, dañ koy firi. Comme loolu la nag dañ lay teg tuuma ci ne dañ naan la da ngaa bëgg a génn ci sëy bi rek, kon su boobaa da nga ko war a jox xaaju can gi, te loolu mooy li ñu xam ci ab sëy buñ firi te jote amagu ci. Loolu mooy bu fekkee ku góor ki moo saxal ne sëy bi yàqu na. Bu fekkee ñoom ñaar ñoo àndandoo saxal na sëy bi dafa yàqu ba tey, bu fekkee ginnaaw bi ñu jotee séq la, nga xam ne maam moo xam dañ koo xamoon bi sax ñu fàtte ko wala ñu réere ko, ñu réere sant xamoon nañ ne ñoom ñaar bokkoon nañ nàmp waaye dañ koo fàtte bañ fas seen diggante, wala xamoon nañ ne sax ñoom ñaar ñoo bokk nàmp ci waaye xamuñu woon ne ñaar ñu bokk nàmp mënuñoo sëy, dañ ginnaaw bi ci lañ dem xam ko. Su fekkee ginnaaw bi ñu koy xam fekkoon nañu sëy ba noppi jotoon seq dara, subaa dañuy fas firi sëy bi, ndaw si ñu jox ko ak canam gañ ko waxoon wala ñu jox ko lañuy jox ay morom mu dem. Bu fekkee nag bi ñu koy xam fekk na séq guñ dara, dañuy firi sëy bi te ak can du ci am. Bu dee bii moo ak can du ci am bu fekkee bi ñu koy xam séq guñ dara. Loolu mooy melokaanu ñaareel. Melokaanu ñetteel mooy jigéen gi ci boppam moom moo saxal ne waa ji sama mbokk la ci nàmpale. Sama mbokk la ci nàmpale mooy benn bokkoon nañ nàmp wala nàmpal naa ko wala soxnaam nàmpaloon na ma. Su boobaa bu fekkee ku jigéen ki moom moo ko wax te andiwut firnde, su boobaa duñ ko nangu, dañ naan ko da ngaa bëgg a génn ci sëy bi, te su boobaa defu na, su boobaa sëy bi day continuer. Su boobaa sëy bi day bu fekkee nag andi na ci firnde nag, ci boobaa ci lañuy doog a firi diggante, waaye fekkee andiwu ci benn firnde nag moom su boobaa kon sëy ba day continuer. Kon loolu la Ibnu Asim di wax naan fa in aqarra zawju birradaa'i fa huwa ila fasxi nikaa'i daa'i kadaka bil iqraari minhuma maa la bi i'tiraafi zawjatin in waqaa. Mooy bu fekkee ne ku góor ki moo saxal ne sëy ndaw si mbokkam la ci nàmpaale, dañu firi sëy ba, moo xam séq nañ wala séquñ. Bu fekkee séq nañ mu jox ko ak canam, bu fekkee séquñ dara mu jox ko xaaju can gi. Bu fekkee ñoom ñaar ñoo ànd saxal ne sëy ba baaxut, bu ñu séqoon dara da koy jox ko canam, bu fekkee séquñ dara ñu firi sëy ba du ko jox dara. Bu fekkee ku jigéen ki nag moo saxal ne ay mbokk na ci wàllu nàmpaale te indi ci firnde, su boobaa kenn du firi sëy ba. Foofu dañ ci tuddaale beneen masala, mooy bu fekkoon ne waajuru ñaari xale yi ñoo ñëw saxal ne ñoom ñaar ñii kat ay mbokk lañu woon ci wàllu nàmpaale. Masalan tey seen ñaari baay yi wala baay kenn ci ñoom ñaar wala yaay kii ak baay ki ñoo ñëw ne ñoom ñaar kat bi ñu doonee ay xale bokkoon nañ nàmp ci diw sànga wala nangam ak nangam, wala daal ak nàmpale dox na seen diggante. Subaa dañuy xool seen wax joojee, bu fekkee njëkk ñuy séq dara la, su boobaa dañuy firi sëy ba. Bu fekkee ak séq am na ci ba noppi nag, subaa dañuy bàyyi sëy ba continuer. Loolu mooy anam gu njëkk gi nga xam ne ci lañuy firee sëyub ñaar ñoo xam ne ak nàmpale daa doxoon seen diggante. Mu des nag bu fekkee ne ñaar ñu maandu ñoo ñëw seere ko. Masal tey ñaar ñu maandu ñoo ñëw daan ne ah yéen de ñaar ñi ngeen maye mën nañoo seere ne ñaar ñi ay mbokk lañ ci nàmpaale. Su boobaa bu fekkee ñaar ñu maandu lañ, ñu xam ci ñoom ak maandu, subaa dañuy firi sëy ba. Subaa dañuy firi sëy ba, mu daal di continuer waat comme nii ñu ko waxee woon. Bu fekkee waa ji séquwutoon ak ndaw si dara, su fekkoon jotoon naa séq ak moom, da koy jox lam ko waxoon. Bu fekkee ak séq amutoon na, subaa dañuy firi sëy ba noonu, kenn ku nekk dem. Niki noonu it bu fekkee ñaari jigéen ñoo ko seere, waaye bu boobaa dañ ciy sart la ñuy wax nekk lu siiw lu ñu xam njëkk fas-fas ba. Waaye bu fekkee ñoom ñaar dong ñoo ko wax, siiwut, kenn xamu ko ku dul ñoom ñaar, su boobaa kenn du ci firi sëy ba. Niki noonu it génn góor ak génn jigéen bu ñu àndandoo seere ko ba tey noonu lay demee. Ñaari góor ñoo ñëw seere ko, ñaari jigéen ñoo ñëw seere ko, wala ñaari góor wala génn góor ak génn jigéen.
Su boobaa dañ ciy sart la ñuy wax nekk lu siiw luñ xam. Bu fekkee ñoom dong ñoo ko xam, kenn du ci firi ab sëy. Ni ko noonu génn jigéen ba tey noonu, bu fekkee génn jigéen moo ñëw seere ne ñaari ñi kat ay mbokk lañ ci nàmpaale, bu fekkee waxam ja siiwut kenn du ko compter. Bu fekkee wax ja siiw na nag, ci la wuute am, ñii ne dañ koy nangu, ñii ne kenn du ko nangu. Kon daanaka ci tënk ngir bañ a guddal, loolu mooy li ëpp solo ji aju ci wàllug nàmpaale. Mu des it beneen tomb boo xam ne des na ko jëf, mooy lu mel ne seere soo xam ne lu ñu yàgg a dégg la. Bu fekkee ñaar ñi dencante dañoo yàgg a dégg ci ne yàgg nañoo dégg ne ay mbokk lañ ci nàmpaale, yàgg koo dégg ba mu siiw, boo xam ne dañuy wax ne loolu bu amee buñ fasee seenub sëy dañ koy firi. Ibnu Asim ci Tuhfatul Hukkaam wax ne wa umilat shahadatu samaai fi lxamli wa nikaaxi wa radaa'i. Alxamlu wa nikaax wa radaa, comme nit ñi yàgg wax ne diw sàngam ak diw sàngam kat ay borom kër la, ñaa maanaam diw sàngam borom kër diw sàngam la, ñu yàgg ko di ko wax di ko wax ba mu siiw ba dëkk bépp xam loolu, subaa dañ leen jàppee ñaar yooyu dencante. Bu fekkee ni ko noonu it, bu fekkee dañoo yàgg a wax ne diw sàngam ak diw sàngam ay mbokk lañ ci nàmpaale, daanaka waa dëkk bépp moom la ñuy wax ne ñëpp yëg ko, dañuy waa dañ koy jàpp. Suñ sëyee nit ñi xam ko, dañuy firi sëy ba. Kon ci tënk lii mooy li aju ci wàllu radaa, te xëy na moo gën a liñ ciy wax moo gën a néew, ndax li ñu war a wax ci alxadaana moo ëpp. Te xadaana day bunt bu yaatu boo xam ne bu radaa jàllee mën nga ne day ñëw, wala moog radaa dañuy duggante duggante goo xam ne mën nga wax ne jamono ji ar radaa di am lu ci ëpp xadaana day am. Te xadaana bu ñu ko waxee mooy lan? Mooy yor ab xale bi xam ne mënulut boppam dara, ñu yor ko taxawu ko bam doon magum jëmm. Bu dee góor ba mu doon mukallaf, bu dee jigéen ba mu sëyi bañ jox ko borom këram. Xam ne jigéen gi bu ñu ko maye woon sax borom këram fase ko séquta moom dara, dañ koy delluwaat ay waajuram, ñu continué waat xadaana googu amoon ci moom. Loolu nag day wane diine lislaam nim yaatalee ci côté yépp, ak it àq ji mu jox doomu aadama, nga xam dafa jox doomu aadama àq njëkk muy gëne àdduna ba bi mu gënee àdduna ba ni mu fi jugee, àq ji mu ko jox ak warma ji day continuer. Nit bu fi jugee sax dañuy wax ne orma ji mu amoon bi muy dund, orma jooju lay amaat même bu fi jugee. Moo tax nga dégg ñaan kenn sañu ta toog ci kaw ab bàmmeel, kenn sañu ta gas ab bàmmeel, kenn sañu ta damm yaxub jàmbur, damm yaxub nit ku faatu ak damm ko bi muy dund ñooyam. Loolu lépp day wane àq ji doomu aadama lislaam jox doomu aadama ak orma ji mu ko jox. Waaye kim ko ñooñu mu ko jox, xale bi ndaw bi nga xam ne day doog a judd te mënulul boppam dara sax dañ ko ci dugalaale. Te loolu la ñuy tuddee alxadaana, di ko wax alkafaala, di ko wax tarbiya, lépp benn la, mooy yar xale rek, yar ko. Te bu ko boroom xam-xam yi di taarif, Ibnu Arafa daa waxoon ne xifzul waladi fi mabitihi wa mu'anatu taamihi wa libaasihi wa madjaihi wa tanzifi jismihi, mooy nga yor ab xale di ko taxawu ci ak lekkam ak naanam, di ko sàmm, di ko sang, di ko solal, di ko lijjanti, di ko taxaw ba mënal boppam. Bu dee ku góor la dañ ko koy defal bam doon mukallaf. Bu dee ku jigéen la dañ ko koy defal ba mu sëyi. Bu dee ku góor la dañ ko koy defal ba mu doon mukallaf. Su doonee mukallaf nag mën a lijjanti boppam, su boobaa xadaanaam wàcc na. Su fekkee daa doon mukallaf nag ànd ak daa am ay gàllankoor lu mel ne moo laago wala dara, su boobaa it xadaana gi day wàcc, maanaam yar gi ñu ko doon yar day wàcc ay waajuram. Su ko defee nag ab dundam continuer di aju ci baayam. Fekkoon yaayam a ko yoroon ci misaal, di ko yor di ko yor ba mujj doon mukallaf, su boobaa yor gi mu ko yoroon nag da koy mujj wàcc, ak jooju day mujj fa la yem. Waaw, léegi nag ab dundam moom su fekkee dafa am ay gàllankoor yu mënta liggéey wala dara, su boobaa ay dundam day continuer di war baayam. Bu dee ko jigéen ki dañ ko koy defal di ko defal di ko yor di ko yor ba mu toll ci sëy, ñu jox ko borom këram ba borom këram jot ci moom. Bu fekkoon te borom këram da ko fase woon te séqut ak moom dara, day delluwaat ñu continuer waat di ko yoraat ba baa mi donte day mujj doon ba daa muy doon ba même bu demoon ba doon am meer sax dañuy continuer di ko yor. Xadaana googu nag Yàlla suñu boroom moo ko digle, boo xam dañuy wax ne ci xisab sayyidatuna Maryam ak doomam ja dañ ko ciy déggee wa kafalaha Zakariya, nga xam ne ba mu juddoo Zakariya moo ko yoroon taxaw ko defal ko li ñuy wax kafaala. Ba ci aaya wal waalidaatu yurdixna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, ba liir tafsiru Qurtubi day wax ne Imaam Malik wax na ne aaya bi kat tegtal la ci li ñuy wax alxadaana ba tey. Kon loolu mooy atte li ko waral nag mooy lan moo war a tax ñu def xale bi ñu yar ko, mooy kii kat ab mbindeef la moo xam ne dafa lot, am mënalul boppam dara, dañ koo war a taxawu, war koo teg ci yoon, war koo làddante ba mu mënal boppam. Ab atteem mooy farata la, fardu kifaaya la ci mboolem julli ñi, ndax buñ doxoon ci àll bi ba fekk ab liir buñ sànni, farata la ci ñun ñëpp ñu taxaw ko. Buñ ko fa bàyyee woon ñëppay amandoo bàkkaar.
Kon fardu kifaaya la. Waaye nag bu dee xale bi ci jamono yi ji muy ci 2 atam njëkk yi, dañuy wax ne fardu ayn la ci ñaari waajuram, ci ñaam ñoom ñoo ko war a taxaw ba baa mi génn ci seeni loxo. Waaw, borom ka daa wax ne xadaanatu zakari xatta yaxtalim wal bintu lil binaai mimma yanxatim wa hiya li walidayhima martafaqa wal xaqu lil ummi isa tafarraqa. Xale bu góor ak xale bu jigéen, kenn ku nekk yor gi ñu lay war a yor ba nga egg fa ngay mënale sa bopp farata la, waaye àq la joo xam ne nag ci ñaari waajur yi la, ñoo ko moom. Jëmmi yor googu nag ñi koy yor, ndax àq la joo xam ne ki koy yor moom moom àq ji ba su ko neexoon mu ne defuma ko, wala àq la joo xam ne xale bi moo ko moom, wala ndax àq la joo xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk, wala ndax àq la joo xam ne suñu boroom moo ko moom, wuuteeng ci. Li gën a siiw nag mooy dañuy àq la joo xam ne kii yor xale bi moo ko moom. Ibnu Asim ci Tuhfatul Xukkaam lay wax ne alxaqu lil xaadini fi lxadaana wa xaalu hada alqawli mustabaana li kawnihi yusqituha fa tasqutu wa qiila bil aksi fa ma in tasqutu. Wax ne xadaana àq la joo xam ne kii yor xale bi moo ko moom. Masalan tey waajur wi nga xam ne mooy yor xale bi, moom moo am àq ci yor ko. Waaye nag su ne woon yoruma ko wala mu génne ci ay responsabilité am, su boobaa dañ koy jël jox ko keneen ki topp ci moom ba mu jeex. Ñeneen ñi ne àq la joo xam ne xale bee ko, ñeneen àq Yàlla suñu borom la wala. Waaye li ëpp solo mooy li gën a siiw mooy dañ ne àq la joo xam ne ki yor xale bi moom mu àq ji. Kon xale bi tey ki ko war a yor gën fee jege, sañu fee nekk keneen ñëw di ko yor, ndax moom moo gën a yey ci yor ko. Loolu ci misaal mooy ñaari waajur yi bu fekkee dañoo tàqalikoo, jamono ji ñu ànd ñoom ñaari ñëpp ñoo am àq ci yor xale bi. Waaye bu Yàlla dogalee ñu tàqalikoo nag, foofu dañ naan àq ji jigéen gi moo ci gën a yey. Foofu ñu bari dañuy réere loolu. Da ngay gis ñu bari bu ñu tàqalikoo seeni soxla di xuloo ñoom ak di xëccoo njaboot gi, wala ñu séddoo njaboot gi, ñiy jël góor ñiy jël jigéen. Déedéet, li lislaam digal mooy xale bi bu ay ñaari waajuram tàqalikoo, yaay ji moo war a yor xale yépp, moo leen war a yor li fiig duggaatu ci ab sëy. Bu duggee ci ab sëy nag àqam wàcc na. Su boobaa nag maamam ju jigéen ji jur yaayam doog a dikk. Loolu it bu ñu egsee ci niñ koy toftalee danañ ci egsi. Ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa am ko teqali, daa am koo xam ne dafa teqali ko woon ak soxnaam, bëgg nangu doom ji. Soxna sa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Diw sàngam mi kat damaa fase ba noppi bëgg nangu sama doom." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Anti ahaqu bihi ma lam tankahi." Yow yaa gën a yey ci moom yor xale bi li fii duggaatoo ci beneen sëy. Moo tax Ibnul Munzir wax ne boroom xam-xam yépp daje nañ ci ne jigéen bu tàqali ko boroom këram te am ak njaboot gu ndaw, moom moo gën a yey ci yor njaboot ko, moo xam ay góor lañ, moo xam ay jigéen lañ. Bu leen yoree nag, góor bu ko yoree bam doon mukallaf, jigéen nga mu yor ko ba mat a sëy nag, su boobaa nag àq ja foofu la yem. Teewul nag yor gi mu ko yor tegtaliwul ne moom rek moo ci am sañ-sañ, déedéet. Su boobaa waajur yi nga xam ne moom la ko séqal ba tey am na ci ay sañ-sañ, lu mel ne li xale naan walil abi adabuhu wa baasuhu lil maktabi, mooy baay ji sañ na koo yóbbu daara mu jàngi bu tollee ci jàngi, sañ na koo jël xarafal ko, bu dee dafa am liggéey bu mu koy jàngal bëccëg, sañ na di ko jële di ko indi ko jàngal ak yu mel noonu. Waaye nag bu dee fare gi ak fa muy lekk ak fa muy naan ak fa muy dëkk, ci kër yaay ja la war a doon. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon dañuy wax ne bu fekkee ñaari waajur yi ñoom ñi ngi ànd nekk ci biir sëy, ñoom ñaar ñoo gën a yey ci yor xale bi. Waaye nag suñ xasee teqalikoo, su boobaa dañ naan ñi yeyoo xale bi ñeenti xaaj lañ leen di xaaj. Dañ naan ñeenti xaaj yi dañ leen topp xaaj par xaaj. Xaaj ba ci njëkk mooy al ummu wa nisaauha, yaay ci jëmmi boppam ak ay jigéenam. Yaay ak ay jigéenam mooy yaay ak i jigéenam mooy bu baay ji tàqali ko xale bi wala baay ji faatu ci misaal, yaay ji moo gën a am àq ci yor xale bi di ko, moo xam góor wala jigéen. Su fekkee yaay ji dafa def lenn loo xam ne day dindi àqam ci yor xale bi, lu mel ne dafa sëyiwaat feneen, su boobaa àq jooju day jóge ci yaay ji dem ci maamam ju jigéen ji jur yaay ji. Su fekkee maam ju jigéen ji moom dafa am ngànt lu ko tee yor xale bi, lu mel ne dafa faatu nekku fi ci misaal, wala moom mi ngi fi waaye moom dafa nekk ci ab sëyam, su boobaa dañ koy jox jeneen maam ju jigéen. Noonu lañ koy toppee ci côté maam yi jigéen ci wàllu ndey. Maam ju jigéen ji jur yaay xale bi lañ koy jox. Bu fi nekkut ñu jox ko maam ji jigéen ji jur maam ji jigéen ji jur yaay xale bi. Bu fi nekkut ñu jox ko maam ji jigéen ji jur baay ji jur yaay xale bi. Bu fi nekkut ñu jox ko maam ji jigéen ji jur maam ji jigéen ji jur yaay maami yaay xale bi. Noonu lañ koy toftalee ci côté wàllu jigéen. Bu fi kenn ci ñoom nekkut, ñu doog a ñëwaat ci yaay ju ndaw, maam yaay xale bi. Xam nga yaay xale bi moom la njëkk a wax, wax ay maam. Bu fi nekkul, ñu doog a ñëw ci yaay ju ndaw xale bi. Su boobaa dañuy jiital ñi bokk ak yaay xale bi ndey ak baay. Bu ñu amul kenn ci ñoom, ñu xool ñi bokk ak yaay xale bi yaay. Bu fi kenn nekkul, ñu jël ñi bokk ak yaay xale bi baay.
Bu fekkee ay yaayam yu ndaw kenn nekku fi, ñu jël yaayu ndaw yi, yaayi xale bi, maanaam ñi bokkoon ak maami xale bi, maam xale bi yaayam, ay yaayam yu ndaw. Bu fekkee ñooñu nekkuñ fi nag, boo xam wax nañ ne dañuy doog a dugg ci maanaam bàjjani yaay ji. Donte ñoom dañuy wute ci seen toftale, bu dee xale sax moom tuddut ay bàjjani ak yaay ju ndaw jeeg yaay yaay jeeg yu mel noonu, waaye ñoom ñëpp kenn ko dañuy wute ci niñ koy toftale daal. Waaye li am solo mooy dañuy topp wàllug ndey ji, te wàllug jigéen it moom la ñuy jiital ci wàllug góor. Waaw, Ibnu Asim wax na wa sarfuha ila nisaai alyaqu li annahunna fi l umuri asfaq. Li tax ñu jiital jigéen ñi mooy ñoom ñoo gën a mën a jànkoonteeg ab xale. Li xale di aajowoo ci wàllug jubbanteeg, wàllug fóotal ak wàllug sang ak wàllug lijjanti, dañuy wax ne jigéen moo gën a mën góor. Moo tax su lu mel noonu ba amee, dañuy jiital jigéen ñi ci góor. Boo xoolee ñi ñu fi waxagul ñëpp ay jigéen lañ. Dañuy jiital ndey ak ay jigéenam. Ay jigéenam mooy maam ak ni mu toftaloo. Bu fi nekkut, ñu jiital jigéeni baay. Fi ñu toll baay dikkagut, ñu jiital jigéeni baay, mooy yaayi baay. Bu fi nekkut, ñu doog a ñëw ci tofte, maanaam yaay yaayi baay. Bu fi nekkut, ñu ñëw ci yaayi baay yaay, toftale ko noonu ba jigéeni baay jeex. Su fi nekkut nag, ñu doog a ñëwaat ci mbokki, maanaam ji xale bi, ñi nga xam ne dañoo bokk ak moom te ay jigéen. Buñ fi nekkul nag, ñu doog a jàll ci xaajum ñetteel bi, ci mooy alwasi, mooy ndénkaan, koo xam ne dañoo dénkaane woon na ko yor. Su fi nekkul nag, ñu doog a ñëw ci alasaba, mooy yeneen góor ñi, mooy doomi baay yeeg doomi baay góor ñi, wala ñeneen ñi nga xam ne bokk naa ñoom te ñu ay góor daal te bokkuñ ci jigéen ñi. Nga xam ne baay moom boo jiitalee yaay nekku fi, nga jiital jigéen yaay nekku fi, nga jiital jigéen baay nekku fi, ci ngay doog andi baay. Bu fi nekkul nag, ci la ñuy doog a andi mbokk mu góor, mbokk mu jigéen. Bu fi kenn nekku ci ñoom ñaar, ci la ñuy doog a andi doomi mbokk mu góor wala doomi mbokk mu jigéen, ci wuute gi ñu am ci ñoom ñaar kan lañ ci war a jiital. Ñii ne dañuy xool ñoom ñaar kan moo ci gën a am kafaa ci yor xale bi, ñu doog koo yor. Bu fekkee loolu jàll nag, suba ci la ñuy doog a ñëw ci ñetteel, mooy wasi, ku ñu dénkaan. Bu fi nekkul, ñu doog a dikk ci al asaba, mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ak xale bi te ay doomi baay mi góor wala yu mel noonu, nga xam dañoo bokk ak moom ci wàllu gaño. Su fi ñëw, su fi noonu ñooñu nekkul nag, te xëy na loolu moom ñoom ñëpp moom kenn ci ñoom faaw am ko fi nekk mën a yor xale bi. Ibnu Asim ci ni mu ko toftale dafa waxoon ne wa fil inaasi li duxulil muntaha fal Ummu awla, summa ummuha biha, fa ummuha fa xaalatun fa Ummu lab, summa abun fa Ummu man lahu ntasab, fa xamatun fal uxtu summa ibnatu lax summa fa ibnatu uxtin fa axun baadu rasax, wal asabaatu baadu wal wasiyu axaqu wa sinnu biha mariyu. Foofu dañu leer ne ñi ko yeyoo, bu fekkee dañ fay dajee te magante ci ay at wala ñu gën a jegeen jegeñante, dañuy jox ña gën a jege. Masalan tey bu fekkoon xale bi ñi ko war a yor ay yaayam yu ndaw ñoo fi nekk, masalan yaayam dafay nekkut, maam ju jigéen ji jur yaayam nekku fi, ay maam nekku fi, ay yaayam yu ndaw nekk fi, dañuy xool ña bokk ak yaayam ndey ak baay. Bu fekkee kenn dong la, ñu jox ko ko. Bu fekkee ñu bokk ñu bëri la, ñu bokk ak yaayam ndey ak baay, ñu xool ka ca mag ñu jox ko ko. Ginnaaw bi ñu xoolee ci ñoom ñaar ka gën a sàmm xale bi ak ka gën a am ci ñoom ñeewante, bu ñu ci yemoo ñu xool ka mag ca ñoom ñu jox ko ko. Bu fekkee dañoo yemoo ci ay melokaan nag, ñu daal leen di tego bant. Bu fi kenn nekku ci ñoom, ñu doog ko jox ñi bokk ak yaay xale bi ndey. Bu fi nekku, ñu doog a jox ñi bokk ak yaay xale bi baay. Kon daanaka ci tënk loolu mooy ñi nga xam ne ñoo yeyoo yor xale bi ginnaaw bi mu jógee ci loxol waajuram mi yaayam mi ko jur ak ay maamam. Waaye it nag yor googu ñu yor xale bi nekkul ne rek xale bi dañ naan ay waajuram tàqalikoo nañ wala baayam nekku fi rek, kon nañ jël xale bi jox ko kii. Déedéet, balañ laa sañ a jox xale bi dañ naan faaw ñu am ay sartu yu ñuy càmbar ci yow, ndax li ñu lay jox amaana la, nit la ñuy jël jox la ko teg ko sa loxo ngir bëgg nga taxaw ko. Kon yow it, yow mi koy taxaw, daa am noo war a mel, dafa am noo war ci ay melokaan, ndax am nga diine wala am nga ay sart. Ibnu Asim wa sartuha sixatu wa siyaana wal xirsu wa taklif wa diyaana, noonu la ko tuddee ba mu jeex. Borom kafa wa sartu fi lxaadini ayan kaana an yaxfasa al amwaala wal abdaana wa yusliha diina wa yusliha al adab salima min musin wa mu'din ka jarab ila axiri surut. Nga xam ne sart yi ñi sart ci kiy yor xale bi, mënees na ko séddale ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi, góor ñi ak jigéen ñi ñoo ci yem. Ba ca jiitu mooy at taklif, maanaam ki ñuy jox xale bi na nekk mukallaf. Mukallaf nag ni ko nit ki doonee, borom Ibnu Asir jàngale woon na ko, waxoon wa kullu taklifin bi sharti al aqli maa al buluuxi bi damin aw xamli aw bi maniyin aw bi inbaati sha'r aw bi thamani asratan aw bi thamanin asratan xawlan zahar.
Mooy nit ki balaa mën a doon mukallaf faaw mu am 18 at, wala benn màndargay yi wane ak kàllaf feeñ ci moom, lu mel ne mu sax karaw ci yenn bërëb yi, wala bu dee jigéen mu toll ci ëmb wala yu mel noonu, xel yu mel noonu. Ñaare bi mooy na amum xel, ndax ku amut am xel kenn du ko taklif, kenn du ko teg yenn responsabilité yi. Waaye nag loolu teewut xale bu ndaw bi nga xam ne nekkagul mukallaf, dañuy wax ne moom àq ji bu ci sësoon, masalan tey bu fekkoon maanaam moom moo ci sës, ki ci sës nga xam ne moo war a yor xale bi ab xale la ni moom, su boobaa dañuy wax ne bu amee ku ko yoral mën na koo yor, su amee ku ko yoral. Boo xam ne walil xaadini saxiiri man yaxdinu lahu, mooy bu fekkee ki war a yor xale bi day doon xale ba mënu koo yor te am keneen ku ko mën a yoral, su boobaa dañ naan mën na koo yor. Sartu bu njëkk bi mooy kon na nekk mukallaf. Ñaareel bi mooy na am kàttan ci yor xale bi. Ki nga xam ne dafa lottu ngir ak màggat gu ëpp wala tawat wala yu mel noonu ba mënta yor xale bi, ku boobaa dañ naan ko yor sa àq kon da nga koy ñàkk, ñu xool ki topp ci yow. Ci misaal, bu fekkoon yaay moo ko waroon yor wala maam ju jigéen, maam jooju masalan tey dafa màggat ba mënta yor xale bi, wala dafa am tawat joo xam ne mi ngi ci wala dara ba lott na daal mu mënta taxaw xale bi dëgg dëgg taxaw, dañ naan ko yow kat sa àq kon da nga koy ñàkk, dañ xool ki topp ci yow. Ba ci teg mooy as-sihhatu, ak wér. Ki ko yor na doon ko wér koo xam ne du lor xale bi ci tawat. Masalan tey bu mu amee tawat joo xam ne day lor xale bi, moo xam tawat la joo xam ne da koy lor ci bu ko xale bi gisee, wala tawat la joo xam ne da koy lor ci bu xet gi xeeñee xale bi. Dañuy wax ne donte sax xale bi am na tawat ju mel ni moom, waaye bu fekkee moom yor na tawat joo xam ne xale bi da ciy loroo rek, su boobaa kon dañ naan ko yow kat sa àq da nga koy ñàkk, dañ koy jox keneen. Ba ci topp mooy na am as-siyaana, mooy ñoŋ, na mën a ñoŋal xale bi, mën a ñoŋal bagage xale bi ak dundub xale bi. Lépp loo xam ne xale bee ko moom wala mu jëm ci xale bi, na amu ñoŋ gu mën a toll ne man koo sàmm ba du ko sàggane te du ko sax-saxe. Waaye it alxirs, ne nekk ci bërëb bu am kaaraange, rawatina nag bu dee ci ku jigéen, ndax bu fekkee da koo yor foo xam ne wóorut, amul sécurité masalan tey, wala mu yor ko fu wéet foo xam ne daanaka ñoom ñaar doo nga fa nekk, te léeg-léeg day génn di dem di ko fa bàyyi ko di dem ko dikk, wala sax dañuy wax ne même sax bu fekkee fa mu ko yor sax nekk na fa am kaaraange, waaye bu dee waa ji moom daa bëri lu muy dem, du toog mukk, fu mu toll mi ngi dem ko dikk, dem gu bëri dañuy wax ne buñ ci ragalee mu sàggane ci xale bi, subaa dañ naan ko ah yow sa àq kon da nga koy mujj ñàkk, ndax dem gu demee gu bëri gi mën naa am xale bi toppatoo ba ca war du ko am, wala mën naa am sécurité ba mu war am dëgg-dëgg dootu ko am. Waaye sartu juróom-benneel mooy ad-diyaana, mooy kii yor xale bi na am diine, bu mu doon ku ñàkk diine lool. Moo tax ñaan ku mel ne ab kàccoor wala yu mel noonu, kenn du leen jox xale ñu di ko yor. Foofu nag mën nga ciy déggee ne bu fekkee tey nit ki aadaam dafa nekk koo xam ne dafa aada wa aada ju suufe, wala mu nekk koo xam ne masalan tey dañoo oyof, ay nit ñoo xam ne dañoo oyof diine wala yu mel noonu, wala nit ñoo xam ne seeni aada masalan tey dañoo oyofal yenn yi daal ci xale boo xam ne ci misaal fam bokk wala fam soqi ko meluñ noonu, su boobaa it mën naa dugg foofu. Su boobaa bu fekkee ki ko war a yor diineem dafa oyof, wala mu ne aada woo aada joo xam ne dafa oyofal yu bëree bëri, su boobaa dañ ko koy xañ. Moo tax wàll lii lu mat a taxaw la, ndax fi ñu toll bëri na ci doomu aadama yi ñoo xam ne yàqu jukko gi nekk ci ñoom wala ñàkk a mel ni ñu war a mel gi nekk ci ñoom, la ko waral mooy fañ yaroo moo ko def ci ñoom. Da ngay gis koo xam ne mën naa bokk ak ay mbokkam yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk wala mu mel noo xam ne ci melokaan wu doy waar ñoom meluñ ko, te la ko waral mooy fam yaroo ak ñoom fañ yaroo daa bokkut. Moo tax sart yépp boroom xam-xam yi da ko ci sart, waaye sart bu mujj ci sart yi nga xam ne dañ koy sart ku góor ki ku jigéen ki mooy al amaana. Al amaana mooy na am amaana, na am kóolute, na doon koo xam ne wóolu nañ ko ci xale bi, waaye wóolu ko ci it dundub xale bi ak lay ñëw ci moom di tegu ci loxoom te soxal xale bi, ndax xam nañ ne xale bi ki koy yor la muy dunde bàyyi jee ko war a fàgg lool, donte mooy li ñu mujje, waaye ka koy yor daa war a doon koo xam ne dañ ko war a wóolu ci lu mel noonu. Sart yooyu nag lislaam bokku ci. Moo tax dañuy wax ne yaay ji donte sax du ab jullit, masalan tey nit ki daa takkoon ab chrétien wala yu mel noonu, ñu teqali ko, donte moom du ab jullit, moo gën a yaay ci yor xale bi. Moo tax dañuy sartuñ ci mu doon ab jullit, waaye nag ci sartu nag mu bañ koo yor yoreenu ku dul ab jullit di ko jox muy ay lekk yu xaraama yu mel noonu. Su boobaa nag bu fekkee lu mel noonu am na nag, dañ koy nangu nag jox ko jullit ñi ñu yor ko. Loolu tax xale yi wax naan wa du mat in xiifa lil muslimina, mooy bu fekkee ragal nañ ci ki ko yor mu di ko dundal di ko jox masante lu mel ne sàngara wala yu mel noonu, subaa dañ koy nangu ci moom nag jox ko jullit ñi ñu yor. Juróom-ñaari sart yi ñu fi tudd yëpp nag dañuy wax ne bépp sart boo xam ne jam nañ ci nit ki ne ko sart bi que nekkul ci moom, Da cee war andi firnde. Bu ci andiwul firnde ñu xañ ko àqam. Bu ci andee firnde nag ñu ne ko ah continuer. Suñ bu ma santay fekkoon waaje dañu ko ah yéen kat moom mi ngi yor xale bi waaye moom mënu koo yor ndax amul kàttan gu mu ko yore wala dara. Su boobaa moom day indi firnde luy wan ne mën na koo yor. Su ko indiwul ñu nangu ko. Sart yëpp daal dañ naan buñ ci tuumaalee waa ji day indi firnde ba mu des benn sart, mooy ak wér. Ak wér moom mooy cosaan ci doomu aadama. Moo tax ku ci tuumaal nit ki, yow ma ko ci tuumaal yaa indi firnde. Boo ne nit ki ngeen jox seen doom ñu wér, dafa am wér di boo xam ne mi ngi ci moom, mën na cee wàll xale bi. Subaa dañ naan la indil firnde, yow mi ko wax indil firnde luy wan ne moom daa wéradi. Soo ko indee muy firnde lu wér, subaa ñu nangu xale bi ci moom. Bu fekkee amul benn firnde nag, su boobaa xale bi day continuer nekk ci ak kilifteefam. Loolu mooy juróom-ñaari sart yi nga xam ne dañ koy sart ci góor ak jigéen ñu yem ci. Mu am sart yoo xam ne nag dañ koy dollil ku góor ki nga xam ne moom moo war a fekkee daa demoon ba war a yor xale bi ñu dolli ko ko ci, wala ak sart yoo xam ne ki jigéen ki dañ ko ko ciy dollil. Bu dee ku góor ki it dañ ci dolli, bu dee ku góor la dañuy sart ci moom mu yor koo xam ne ca këram moo koy mën a yoral xale bi. Ndax bu dee ma sant ab célibataire bu mel ne Sëriñ Galas Bamba, kenn du ko jox ab xale mu di ko yor, ndax faaw mu yor ci këram soxna soo xam ne moo ko yoral xale bi, wala mu yor ab jébéer, wala mu yor koo xam ne mbindaan la, wala yu mel noonu ci misaal rek, wala mu yor rakkam ju jigéen wala dara moo xam ne moo ko yor xale. Waaye bu dee moom ci jëmmi boppam moom dañ naan ko ah déet, loolu moom duñ ko nangu. Loolu mooy sartum njëkk bi ci ku góor ki. Sartum ñaar bi mooy bu fekkee kami yor na doon góor, wala bu dee jigéen na doon jigéen koo xam ne tollagut ci fu ñu mën a séqee moom. Wala bu fekkee koo xam ne toll na fu mën a séqee moom du ko mën a yor lu dul ne daa mujj doon maxaram ci moom, daa mujj aramante ak moom ci moom ci lu mel ne mu yoraale waajur mu jigéen. Masalan tey xale bi ki koy yor ci jamono ji mu ko yor, jamono jooju moo yor waajuru xale bi, maanaam mooy borom këru yaay xale bi, su boobaa mën na ko yor, ndax yor gi mu yor yaay xale bi day tax xale bi aram ci moom. Waaye bu fekkee ñetti sart yi dàqu na moom, su boobaa kon dootu ko mën a yor. Waaw, moo tax borom kafaana wa sartu fi zakari kawnuhu maa lil xadni unsa li shuruti jaamia. Bu dee ku góor la, balaa sañ a mën a yor xale bi day fekk mu yor ci këram ak jigéen gu mën a yor xale bi, benn muy soxnaam wala muy ab jaamam bu jigéen fekkee jamono jaam la, wala muy xëy na koo xam da ko luyee ngir mu di ko yor wala yu mel noonu. Bu dee nag ku jigéen ki it ginnaaw bi ñu sartee ci moom juróom-ñaari sart yee ñu waxoon te mooy na am diine nangam ak nangam, dañ ci sartaat mu nekk maxaram ci xale bi, mu nekk maxaram ci moom, mooy na doon koo xam ne araam ak araamante dox na diggam ak xale bi, lu mel ne yaayu xale bi wala rakkam wala mag wala rakkam ji wala magam yu mel noonu. Ñaare bi mooy na am koo xam ne ak mbokkoo dox na ci diggam ak moom, rahim roxum, lu mel ne doomi bàjjana wala doomi nijaay ma. Ñaari sart yi bu fekkee benn bi doo nga fi nekk ba tey du ko mën a yor. Bu fekkoon tey ci misaal mbokk la ci moom waaye ak araamante doxut ci diggante moom, lu mel ne doomi bàjjanam wala doomi nijaayam ju ko yor, su boobaa duñ ko dañ koy jël ci moom jox keneen. Bu fekkee ak araamante dox na ci diggam moom waaye ak mbokk doxut ci diggante, lu mel ne ki kon ki nga xam ne nampa dafa araamante moom ci nampaale, xam ne araamante nag moom waaye ak ruxam doxul seen diggante, ndax su boobaa ba tey dañ koy nangu. Kon loolu mooy sart yi. Ba ci toppit ci sart yi nga xam ne dañ koy sart ci jigéen ki mooy bu mu nekk ci ab sëy. Waxoon nañ ko, waxoon nañ ne jigéen gi li fii mi ngi ci ab sëy mun maanaam amutul àq ci yor xale bi. Bu fekkoon ku jigéen ki masalan tey yaayu xale bi dafa teqalikoo bàyyi xale bi, ñu jox ko xale bi, li fii nekku ci ab sëy mën naa yor xale bi. Waaye bu xasee ba duggaat ci beneen sëy dañuy nangu xale bi jox ko maamam ndax moo ci sës. Waaye nag bu fekkee jamono ji nga xamee ne yorugul xale bi daa fekkoon mu nekk ci ab sëy, ginnaaw bi ñu fase ko, su boobaa mën naa ko yor. Waaye nag bu fekkee sëy boobu moom moo ci dugal boppam ci jamono ji àq ji ñëwee ci moom, su boobaa dañaa ko ah xam nga ne lii nga def day da lay xañ sa àq ba noppi nga def ko, kon yaa ko tey, su boobaa dañuy dox sa diggante ak sa àq ji nga amoon ci yor xale bi. Waaye nag foofu borom xam-xam yi nee seet nañ ci ay masala, dañuy wax ne bu fekkee ne yaay ji ko yoroon dafa dugg ci ab sëy te kam sëyal nekk maxaram ci xale bi, su boobaa danañ ko may. Lu mel ne dafa sëy ak koo xam ne maam la ci xale bi wala baayam ju ndaw la wala yu mel noonu, su boobaa dañ ko jéggal. Wala sax mi ngi ci ab sëy waaye jote jo jébbalaguñ ko borom këram, masalan tey fas nañ ko nii rek, waaye masalan tey masalan koo xam ne borom këram daa nekk fii, borom këram nekk bitim réew, ñu fas ko, li fekk joxaguñ ko borom këram, diggante boobu àqam day continuer di wéy. Wala sax yaay ji nga xam ne moo ko yor daa nekkoon dénkaan ci moom, daa nekkoon dénkaan ci moom mooy dañoo digle woon na ko yor, dañoo dénkaane woon na ko yor ba tey, su boobaa comme it àqam du ba tey du ko ñàkk. Wala xale bi nanguwul ku dul yaay ji, ku dul yaay ji nanguwul la, Subaa kon dañaa ko kon dañ la koy bàyyee nga yor ko, ndax nangu gi ñu koy nangu ci yow di ko jox keneen mën naa jural xale bi lor, mën na koo jural sax faatu. Wala sax xale bi yaay ji da koo yor daal di dugg ci ab sëy, keneen ki am ci àq moom noppi ci, waxu ci dara, noppi ci lu matam at. Subaa dañaa ko yow bi nga gisee ne yaay ji dugg na ci ab sëy, ñàkk na àqam, yow yaa moomoon àq ji, yow it jëloo ko toog di ko seeraan ba mu tolloog diirub at. Subaa dañ jàpp ne noppi gi nga noppi ci sa àq te jëloo ko mooy dañ koo bëggut. Kon su boobaa dañ koy bàyyi mu continuer yor ko ak yu mel noonu. Moo tax ba mu ko faa naan wa sartu fi ay wa sartu lunsa an takuna ayima ba ci jiitu, aw xayra madxulin biha aw alima bi libtinaai man ilayhi tunzau fa saama xawlan duna usrin yumnau. Mooy benn na bañ a nekk ci ab sëy, wala ba mu ci nekkee it séquwut ak borom këram dara, wala sax ba mu séq ak moom ka topp ca moom te moom àq ji da ko caa seetaan bàyyi ko ca ba mu toll at ak yu mel noonu. Subaa dañaa ko yow kon ñàkk nga sa àq, bàyyi ko lu mel noonu moom. Aw kaana jadda tifli aw aman lahu aw kaana najla ammihi aw xaalahu, wala mu mel ne ki nga xam ne maami xale bi la wala baayam ju ndaw wala nijaayam wala dara moo mujj yor yaay xale bi, subaa dañoo mën ngaa continuer yor ko. Aw laysa xaadinun lahu siwaha, wala amul keneen ku ko mën a yor ku dul yaayam. Aw irtidaa xayriha abaha, wala keneen ku dul yaayam nunguwu la, su boobaa dañ naan ko kon su boobaa nag su boobaa aw abatil murdiu an turdia inda allati kaanat laha an tunsiha, wala lu dul ne ka koy nàmpal dane mënuma koo nàmpale fudut ca fa yaayam, subaa nag dañ naan comme que loolu nag subaa bu yeboo ñu jox ko yaayam mu yor ko. Aw kaana tummuhu wasiyatan ala aqwa riwaayatay imaamil fudala, wala yaayam ci boppam dañoo dénkaane woon ci ne na ko yor. Kon su boobaa nag dañ naan ko donte yaa ngi ci ab sëy waaye sa àq day continuer di nekk yow ba léegi. Kon loolu lii mooy sart yi nga xam ne sart nañ ko ci ki war a yor xale bi, moo xam góor la wala jigéen, moo xam sart yi ñu bokk la ñoom ñaar, wala sart yi jagoo góor la wala sart yi jagoo jigéen. Sart yooyu nag dañuy bàyyi xel ne ginnaaw bi nga xamee ne nit ki yeyoo na ko, bi sart yi dajee ci moom ba noppi, nañ bàyyi xel ne mën na koo ñàkk, te ñàkk ga la koy waral mooy benn ci sart yi manqué wala am sabab yu ko gaar. Bu dee sart yi ñu tuddoon leer na, benn bu ci manqué nit ki day ñàkk àqam, loolu leer na. Léegi nag wala am sabab yu ko gaar, sabab ya bokk na ca benn waa ji ci boppam moom moo wax carrément ne àq ji ma am ci yor xale bi bàyyi naa ko, subaa ñàkk na àqam. Subaa yaay ji masantay dafa teqalikook baay ji, moom moo war a yor xale yi. Bi mu waree yor xale yi mu jékki-jékki daal ne sama àq ji ma amoon ci xale yi wàcc naa ko, ma soxlaatuma daal yor xale yi. Su boobaa kon dañ naan ko léegi kon yow sa àq ñàkk nga, kon nañ ko jox maamam. Loolu mooy sart mooy ba ci jiitu. Ñaareel bi mooy wala xale bi nga xam ne dañ ko doon yor, moo xam góor wala jigéen, na dem na ba egg foo xam ne fa la war a yem, maam yor gi ñu ko war a yor fa la yem, su boobaa yor gi ñu ko yoroon day mujj jeex. Ñetteel bi mooy ki ko waroon a moom, ki moom àq ji da koo bàyyi ca baayam wala bàyyi ko ca yaayam lu tolloog am at wala diir bu yàgg boo xam ne daal day mel ne amu ci soxla. Su boobaa dañ naa ko yow ñàkk si àq, lu mel ne yaay jeeg baay ji dañoo teqalikoo, xam nga yaay ji moo am àq ci yor ko, mu bàyyi ko ca baay ja am at wala lu yàgg yàgg jëliwu ko lijjantiwu ko, su boobaa dañ naa kon yow sa àq ñàkk nga ko, ndax ba nga ko moomee jëliwoo ko woon, kon daanaka wàcc gi nga ko wàcc wan ko ginnaaw day mel ne soxla woo ko, kon su boobaa dañ la koy xañ. Bokk na ci yi dox diggante nit ki àq ki mooy bu dee ku jigéen mu dugg ci ab sëy, waxoon nañ ko, suba àq jam amoon dafa koy mujj ñàkk ci yor xale bi. Wala sax baay ji ci boppam moo tukki ànd ak xale bi, wala kilifa xale baay ji nekk fi waaye mag wala ki doon kilifa ci moom daal tukki na ànd ak xale bi, tukki boo xam ne tukki tuxu la. Masalan tey tukki boo xam ne day jóge fi mu nekk dem feneen, lu mel ne xale bi baay ji daal jóge Sénégal dem bitim réew yóbbaale ko, su boobaa ka ko yoroon day mujj ñàkk àqam. Baay ji daa tàqali koog yaay ji, yaay ji yor leen, baay ji di tukki jël xale yi yóbbaale, subaa yaay ji day mujj ñàkk àqam. Lu dul ne yaay ji daa mujj ànd ak baay ji tukki ni moom, ñu bokk fu ñu dem, su boobaa du ñàkk àqam. Waaye nag bu fekkee da ko daa tukki commerce nii rek di dem Dakar ak dikk, wala muy dem feneen ak ñëw, wala mu tukki foo xam ne soriwut, wala mu nekk foo xam ne mën na ñëw di xool xale bi ak dem, su boobaa dañ naan ko kon da nga koy bàyyi ci yaayam, doo ko ko xañ. Moo tax waxaysu bil mahduuni saafara al wali li qasdi listitaani wa tanaquli fa daaka musqitun li xaqi alxaadina illa ida saarat hunaka saakina. Ibnu Asim loolu wax Tuhfatul Hukkaam mooy waajur wi wala kilifa xale bi su tukkee ànd xale bi yóbbaale ko, su boobaa yaay ji ko yoroon wala ki ko yoroon day mujj ñàkk àqam. Waaye nag foofu dañu sart ci kiy tukkee ak moom mu bañ fee bàyyi keneen ku mel ne moom, keneen ku yem ak moom ci xale bi àq. Masalan tey xale bi kilifaam mooy masalan tey baayam ju ndaw moo fi kilifaam fi ñu toll, Te baayam ju ndaw ji bëgg a ànd ak moom tukki, am na yeneen baayam ndaw yu fi nekk yoo xam ne tukki wuñ. Kon su boobaa dañaa ko yow doo ko sañ a yóbbu, ndax yaa ngi ñi fi nekk yéen a yem ci, yéen a ci bokk yem àq. Su boobaa da nga koy bàyyi ak ñi fi nekk. Yow mi dem nag moom bu la neexee nga dem, waaye doo ko yóbbu. Waaw, kon loolu mooy sartu ñaare, mooy sartu bi mujj ci, wala sabab bi mujj ci sabab yi nga xam ne day dox diggante nit ak àq ji mu am ci yor xale bi, mooy bu fekkee ne maam ji moo ko yoroon, mu ñëw dëkk ak yaayam, subaa dañaa ko kon àq ji nga yoroon day mujj ñàkk, da nga koy mujj ñàkk, dañ koy mujj jëlee ci yow jox ko keneen. Su boobaa ndax day mel da nga ko bëgg a jëlaat joxaat kee daa amoon ñàkkoon àq mu noppi nga bëgg koo jëlaat joxaat ko wala yu mel noonu. Kon yii mooy sabab yi nga xam ne ñooy dox diggante doomu aadama bi ak àqam bi. Mu des nag lii dox diggante nit ki ak àqam, ndax ngànt la wala du ngànt. Dañuy wax ne bu fekkee ngànt la moo dox diggante nit ki ak àqam, su boobaa su ngànt la dañee dañ koy joxaat àqam. Lu mel ne ku jigéen ki bi muy ñàkk àqam daa fekkoon mu nekk ci ab sëy, ci misaal dafa nekkoon ci ab sëy, ñu fase ko. Su boobaa moom yaay xale bi nekkoon ci ab sëy, ñu fase ko, su boobaa sañ naa jëlaat xale bi. Waaye nag bu fekkoon jamono ji mu yor xale bi nekkul ci ab sëy, moom moo dugal boppam ci sëy bi, maanaam moo dem sëy daal ginnaaw bi mu yoree xale bi, su boobaa nag munta boole nekk ci ab sëyam ba noppi boo boolewaat di yor xale bi. Rawatina nag bu fekkee da ngaa nekk keneen yor doom joo xam ne juru ko, yu mel noonu lañ ciy bañ, moo tax dañaa ko yow kon àq ji ci amoon da nga koy bàyyi. Wala sax ki ko yaay ji ko doon nàmpal, da ko doon nàmpal bi si yàgg amatul soow moom ko nàmpalee, ñu jël xale bi jox ko keneen. Kon xam nga loolu ngànt la. Su demee bi sax mu mujj amaat soow mu ko nàmpale, dañ koy joxaat xale bi. Wala lu mel dafa tukki woon tukki mënta ñàkk, lu mel ne mu aji màkk wala yu mel noonu, su ñëwaatee dañ koy joxaat xale bi. Wala mu génn génn bu mënta ñàkk, génn faju ji wala yu mel noonu, wala mu am fu mu dem dikkaat wala mu yu mel noonu, subaa bu ñëwaat dañ koy joxaat xale bi. Waaw, moo tax mu ne saa soo xam ne li rotal xadaana gi ngànt la, su ngànt la dojee dañ koy jox. Waaw, waaye nag bu fekkee la ko rotal du ngànt, maanaam jëmmi nit ki ci boppam moo ko def ci coobaree boppam, su boobaa day ñàkk. Wa ma suqutuha li usrin qad bada wartafaa al usru taudu abada wa hiya ala al mashhuri la taudu in kaana suqutuha bi tazwijin xamin. Bu fekkee nag la tax mu ñàkk àq ji ci coobaree boppam la, su loola dañee du tax ñu joxaat ko mu amaat àq ci yoral xale bi. Kon loolu mooy li ci aju. Mu des masalab bu fekkoon ne kilifa gi daa tukki, kilifa xale bi daa tukki ànd ak xale bi, te ki ko yor munta tukki ànd ak moom. Boobaa ma wax nañ ne ki koy yor su boobaa day mujj ñàkk àqam ci yor gi mu yor xale bi. Wa xaysu bil mahduuni saafara al wali li qasdi listitaani wa tanaquli fa daaka musqitun li xaqi alxaadina illa ida saarat hunaka saakina. Bàyyi xale bi daa newoon Sénégal, jékki-jékki di tukki, wala bàyyam ni ko fi sax, bàyyam ji ndaw mooy kilifaam, di tukki yóbbaale xale bi. Subaa yaayam ji ko yoroon dañaa ko yokkat àq ji nga amoon ci yor ko day mujj, da nga koy mujj ñàkk. Lu dul ne nag da ngaa tukki ànd ak moom dem fa mu nekk, su boobaa nag, subaa bu fekkee yéen a bokk fu ngeen di dem wala yu mel, subaa mën nga faa ànd ak moom nekk fa. Kon su mel noonu loolu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Waaye tukki boobu balaa nit sañ a mën a tukkee xale bi, dañuy sart ci tukki bi ñaari mbir. Ba ci jiitu mooy xale bi mu jël fa mu koy yóbbu na fa am, na nekk ci kaaraange gu doy ci jëmmam ak alalam ak pas-pasam ak yu mel noonu. Ñaareel bi it mooy yoon woo leen fay yóbbu na nekk yoon wu am kaaraange, nga xam ne maanaam dana mucc ci lépp loo xam ne day jural xale bi lor, comme ni ñu koy sartee ci leneen. Ibnu Xaasim tëjee bunt bi ci beneen masala boo xam ne xaw naa laal lii, mu wax ne wa yumnau zawjaani min ixraaji man min xiini libtinaa'i maahuma sakan min waladin li waaxidin aw ummi wa fi siwaahum aksu hada al xukmi. Mu ne ñaari way dencante yi nga xam ne jamono ji ñi dencante dafa fekkoon kenn ci ñoom ñaar yoraale ab xale, wala kenn ci ñoom ñaar nekk ak waajuram. Jamono ja ñuy dencante, bu fekkee kooku masalan tey ndaw si bi ko waa ji takk daa ànd ak ab xaleem, wala waa ji bi mu takk ndaw si daa yoraale, daa ànd ak doomam. Ndaw si xam loolu, waxu ci dara ba waa ji takk ko andi ko ci kër gi ba séq ak moom, mu xëy bëgg ne ndaw si, bëgg ne waa ji da ngay génne xale bi, du ma dëkk ak moom, wala sa yaay ji da nga koy génne, du ma dëkk ak moom, wala contraire bi, masalan tey boroom kër gi wax doom na jigéen gi ne ko sa doom ji daal mënatumaa dëkk ak moom, wala sa yaay ji mënutuma dëkk ak moom ci kër gi, su boobaa nee na mënuta amu ci àq. Waaye nag bu fekkoon jamono jiñ koy takk ak di wéet ak moom loolu amu ci, waaye dañoo dem ba ca biir mu andi leen ca kër ga, mu dem jële doomi jaam andi ko, wala mu jële yaayam andi ko, su boobaa nag borom xam ci lañuy wax ne su fekkee soxna si daal nu ngut a dëkk ak ñoom am na ci àq, lu dul ne ñee dañoo amul keneen ku leen yor, su boobaa nag dañ koy mujj forcer mu dëkk ak ñoom.
Loolu mooy masala bi nga xam ne tëjee na ko bunt bi. Li ñu daanele nafa xadaa nag mooy ñu xam ne àq la joo xam ne daa war ki koy def. Moo tax amul lenn luñ ko cay fay. Bu dee jëmmi yor xale bi sa kër képp di ko lijjanti, moom àq la joo xam ne waajur wi wala ki yor xale bi da ko maam àq la ju tegu ci loosam. Moo tax xale wax ne wala shay'a li xaadinin wala shay'a lil xaadini ala xadaana, maanaam jëmmi yor xale bi képp moom duñu la ci fay dara moom. Waaye nag lu aju ci dundub xale bi moom, moo xam ak lekkam ak naanam, bu fekkee xale bi fa mu dëkk dañ ko ko luyeel, waajur wee koy joxe. Bu fekkee xale bi ndox ma mi naan dañ koy jënd, waajur moo koy joxe. Bu fekkee xale bi yére ya waajur moo koy joxe. Ba ci kuus yi ñu koy kuusal sax, bu fekkee comme fi jamono toll nii, waajur yi moo war a jël xaalis bi di ko joxe. Waaw, moo tax xale wax ne walil xaadinati qabdu nafaqatiha wa sukna bil ijtihaadi. Ki nga xam ne moo yor xale bi sañ, maanaam jamono ju nekk rek sañ naa fay ko waajur wi ci li muy defal xale bi. Bu fekkee nag moo ko defal coobare bu baax na, waaye na xam ne waajur bi la war. Foofu li ci matax leeral mooy ñi nga xam ne dañuy teqalikoo seen soxna yi, jàpp ne bu ñu xasee teqalikoo rek diggante ba jeex na, amatuñ soxla ci xale yi. Déedéet, wax nañ ne waajur yi moo war xale, waajur yu jigéen yi moo war a yor xale yi, loolu leer na. Waaye dundub xale yi diir boobu waajur góor bi la war, moo leen war di dundal, di leen woddu, di leen fa ñu dëkk ak la fa nekk lépp. Sañu ta wax yaay ji ne ko nañu ñëw ci man di añee ci man ak reere ci man di fanaan ci yow, déet, du ko sañ. Lu dul ne daa saxal ak ñàkk ci moom, ñàkk gu wér ne man daal awma lu ma leen jox wax dëgg, waaye nag li ma am mën naa ko bokk ak ñoom. Bu aru ndékki jotee mën nañu fay ndékki see, bu añ jotee ñu añ see fi, bu reer jotee fare yow. Te ñu gis ne loolu lu mën a nekk la, subaa borom xam ne maye nañ loolu. Waaye bu fekkee da leen a bañ a dundal rek, subaa dañaa ko loolu kat amoo ci àq, force dañ leen a war a dundal ndax sax njabootu bopp lañ. Wayal borom kafaana wayal samul waliya dafu mu ani sabiyihi jamiiha lil xaadini ka ajri suknaahu wa sunxi xubsihi wa saqihi l maa wa xasli basihi. Lépp loo xam ne day war ci dundub xale bi rek, maanaam waajur yi moo ko waral. Foofu nag dañ naan bu fekkee am na masala yu fi am, mooy bu fekkee xale bi diir biñ koy yor dafa xaw a dëgër di liggéey, di def ay liggéey yu sew sewaan, dañ naan dañuy xool, mën nga koo jox misaal tey ci comme misal tey liggéey yi xale yi di gën a def ci dëkk bi, lu mel ne jaay ndox ak yu mel noonu. Dañ naan dañuy xool liggéey ba muy liggéey, bu fekkee liggéey bu am solo la, bu am solo, su boobaa bàyyi ji sañ na caa fayi ko ka yor xale ba, sañ na ko wax ne ko ah comme da lay liggéeyal te liggéey bi liggéey am na solo, lam cay amee da nga ko koy fay. Bu fekkee nag liggéey bu amul solo moom taxuñ waxuñ ko. Wala bu fekkee ka muy liggéeyal yaayam la te yaay ja aajo woo lam koy defal, su boobaa nag dañ naan ko ah comme waajuram mu jigéen lay liggéeyal te soxla woo na lam koy liggéeyal, duñ ko ci laaj dara. Waaye bu fekkee keneen la te lam koy liggéeyal nekk liggéey su am solo soo xam ne xale ba mën na caa amee dara, dañ naan ko lam cay amee na nga ko ko jox. Bu dee luñ koy fay la ak luñ mën a fay la, ñu ne ko xoolal ay moroomam buñ koy liggéey lañ leen cay fay nga fay ko ko. Kon loolu mooy li nga xam ne daanaka mooy li ëpp solo ci buntub xadaana, te mooy li nga xam ne tënkoon nañ ko ci tomb bi, mooy àq la joo xam ne ki koy def moo ko moom, te nit ki du def, kenn du ko fay ci warteef bi mu def. Waaye nag la ca topp ci ay dépasse ci dundub xale bi, waajur góor wi la war, donte yorutul yaay xale bi. Kañ la maanaam di bu dee xale bu góor moo war di ko defal lool, di ko defal ba mu doon magum jëm, ba doon mukallaf. Su doonee mukallaf ci ak wér mën a liggéey, su baaw ay responsabilité am dégagé wu na ci. Su fekkee nag dafa doon mukallaf munta liggéey, lu mel ne dafa laago wala yu mel noonu, su baa yor gi ko yaayam doon yor dañ na, waaye nag dund gi ci baayam la war. Bu ko defee bu dee ku jigéen it dañ koo war di yor ba mu toll ci sëy. Buñ sëyee bañ jox ko boroom këram nag, ba boroom këram seq ak moom, yor gañ ko doon yor jeex na. Bu ko defee nag su fekkoon nañ koo fasewaat, bu ñëwaatee it xëy na ab dundam day war, day continuer di war baayam, waaye ak ab yoram moom nekkatul loo xam ne day mujj nekk di gàllu ci loosu yaayam. Kon ci tënk daal loolu mooy li nga xam ne tënkoon nañ ko ci ñaari tomb yi, di jégalu bu baax nag ci kàddu yeeg njuumte yi. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ibrahim, bind bi am na solo lool, yaatu na, leer na. Yaakaar naa ku fi bawoo tey moom lu mu fàtte woon ci nàmpal wala ci yorum xale xadaana dana ko fàttaliku. Ku xamul woon tamit yaakaar na bind mënut a gën a leer lii.
Kon daal xam naa ci tënk rek ñu bàyyi xel ne nàmpal àq la ci boo xam ne xale bi moo ko moom, waaye nag lépp lu ca war bàyyi ja ngir mu mën a nekk ca anam yi mu gën a mën a nekkee, bàyyi ja la war. Fekkee ne yaay ji du nàmpal, bàyyi jaa war a fay ak yu ni mel. Bu dee yor xale bi nag, yaay ji moo gën a yaay ci yor doomam, moo gën a yar yaay ci yor doomam. Bu demee ba am ca ngantit la gën a sës ca yaay ji tey jigéen ci la ñuy tàmbalee. Kon daal ñu bàyyi xel, xam naa ñëpp yóbbaale ko ne jigéen ñi ñu bàyyi xel ne kon doomi jàmbur kenn du ko naxee weenu jàmbur, doomi jàmbur kenn du ko war naxee weenu jàmbur. Bu koy nàmpal daa war a nekk mu sës fa war koo nàmpal, ndax la cay ajuwaat ci incidence daa bari. Fekkee ne lépp loo xam ne bokk ci deret da ko waroon a araamal, nàmpal mën na ko araamal. Kon kuy nàmpal war naa bàyyi xel bu baax a baax ka muy nàmpal, ndax ku mu war a nàmpal la ak ndax jot na mu nàmpal ko wala déet. Cheikh Ibrahim, xanaa di la sant bu baax a baax ci tudd daayiratu Muqaddamatul Xidma, di sant tamit mboolem ñi nga xam ne ñoo doon teewlu waxtaanu, ñi fi teew ak ñi ko doon topp ci mboolem plateforme yi nga xam ne ñoo koy tuxal, moo xam ay rajo la wala ay télé wala ay seen chaîne YouTube ji jiital nag télé jumaa ji MK TV. Di leen wax ne suba incha Allah dinañ wéyal jotaay yi. Kii def waxtaan wi nag docteur Abdoulaye Jaxat lay doon, war a waxtaan ci jëm ci wàllu waqf. Waqf lan la ko nan lan mooy taxawaay waqf ci réew mi ak it yoonu murit nan la ci mën a taxawee ba gën koo mën a jëmmal, gën koo mën a jëmale kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.